Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabi al amjadi wal ali wa sahbi al muqtadi. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi ñëw tey ngir jàngatante ak laayante biir ci téere bi di Fathul Azim bu Cheikh Ahmadul Kabir, di téere boo xam ne ay njariñ la feese dell, moo tax mu ëpp bàyyi muy nelaw. Ndax Cheikh Ahmadul Kabir bi mu koy bind, wax nañ ne mi ngi ko bindoon ci yàkkuteefu sëñ Ablaye Jaw. Nee nañ tam jamono ju jaxasoo ak jamono ju lëndëm moo taxoon mu sàkk ko ci moom pour man cee gindeeku ba mën a am texe àdduna ak alaxira. Waaye damay wax ne bu fekkente ne jamono ju jaxasoo moo taxoon mu sàkk ko ci maam Cheikh, tey la jamono gën a jaxasoo, kon tey dañ ko gën a soxla. Kon moo tax tey dañ ko war a gën a jàngatantewaat ak di ko fàttalante, nga xam ne waruñu am benn jamono bu ñuy toog boo xam ne fàttalante wuñ ko, ndax téere la boo xam ne njëriñi àddina ak alaxira la booleel. Téere bi nag mi ngi tàmbalee ci maam Cheikh di wax ne: yaqulu Ahmadu Saxiru dimnuhu murtajiyan fatxal azimi mannuhu. Mu ne man Ahmad Saxir mi nga xam ne dama tuuti wala sama contenu li ma làmboo lu tuuti la, man maay wax, waaye di yaakaar tijjeeku lu jóge ci ki nga xam ne moom ay mayam dafa rëy, te mooy ku màgg ki muy suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag baytu boobu rek ñu mën cee jàngat jàngat bu bari, muy ñoom mel ne Cheikh Ahmadul Kabir fi mu toll ci Yàlla ak li ko Yàlla may. Waaye nga gis bis bu ne soo seetloo ay bindam, su dee wax ci kanamu suñu borom subhaanahu wa taala, torox lu gu mat sëkk lay àndal, wàccee boppam gu mat sëkk, di fàttali nit ñi ne ab jaamu bi Yàlla rek la ak li ko Yàlla may lépp. Moo tax nag nga gis ci ay bindam yu bari, am na feneen fu muy waxee ne: ana abduka alxataau zu dufi wal wana muibun mulibun zalimun kullama axdu. Yooyu yëpp nga xam ne kon ni fi mu koy waxee mooy ci baabu tawaadu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: man tawaadaa lillahi rafaahu. Te ñoom nitu Yàlla yooyu, lu ñu gën a jege suñu borom rek di gën a toroxlu ci kanamam, di gën a xam ne ñoom ndeke màggaayu suñu borom bi, àq giñ ko joxoon am na lu ca manqué. Su ko defee moo tax sax nga gis léeg-léeg ñuy tuub ci ay bàkkaar, te ñoom xam ngeen ne bàkkaar yi ñuy def ñun sama maas gi, ñoom du bokkul ak bàkkaar yoom ñoom li ñuy jàppe bàkkaar. Ñoom li ñuy jàppe bàkkaar mooy par exemple nañ jàppe woon suñu borom, buñ dolle ko ci suñu borom, xam ne nañ ko jàppe woon démb kat ndeke ëppoo na loolu, ñoom bàkkaar lañ koy jàppe. Moom la ñuy wax sayyi'atul xasanaatul abraari sayyi'atul muqarrabin. Kon foofu mu wax ne kon yaqulu Ahmadu Saxiru, man Ahmadu Saxir mi nga xam ne as-saxiru dimnuhu, man sama contenu man ku tuuti laa, wala li ma làmboo lu tuuti la, man maay wax, waaye murtajiyan min arrajaa'i. Murtajiyan mooy maa ngi yaakaar fatxal azimi mannuhu, ay murtajiyan fatxa allazi mannuhu azimun, maa ngi njort ak di yaakaar di dagaan tijjeeku yi nga xam ne moom ki koy joxe mooy ki nga xam ne mooy borom may yu rëy yi, mooy ku màgg ki muy suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne nag: xamdan liman ma ishtu la attakilu illa alayhi habazal muttakil. Mu ne maa ngi sant gi nga xam ne, xamdan maa ngi sant, liman ma ishtu la attakilu, ci ki nga xam ne li fi ak maa ngi dund du ma wékku, illa alayhi, ci ku dul moom, habazal muttakalu, te man maa gën a doy ñëpp wéeruwaay, maa gën a wóor ñëpp wéeruwaay. Loolu tamit boo xoolee muy ndigalu suñu borom gi nga xam ne ci Alquran dafa wax ne képp kuy wékku, soo bëggee sa wékkuwaay dëgër, kuy wéeru sa wéeruwaay soo bëggee mu dëgër, na nga ko def muy suñu borom subhanahu wa taala, sa wéeruwaay na doon Yàlla. Wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Wax ne tamit képp koo xam ne jël nga Yàlla def ko sa wéeruwaay, bàyyeeku sa mbir yépp, Yàlla nee na ci Alquran moom moo lay téel ay say mbir ba noppi tam dalay sax di wërsëgale foo xam ne doo ko fooge. Man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuh. Waxaat tam: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kon mu wax ne kon maa ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne feeg maa ngi dund du ma wéeru ci kenn ku dul moom, te ku dul man maa la gën wéeruwaay. Mu teg ci nag: summa salaatu maa salaamin faiq ala nabiil fardi xibbil xaaliq. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu julli te sëlmal julli ga gën a kawe, faiq ci fawqa la jógee, ala nabi, summa salaatu maa salaamin faiq ala nabi, mu toddi ko ci yonent bi al fard bi nga xam ne mooy kenn ci ni ko Yàlla def. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ne kenn la ci ni ko Yàlla def, kenn du ko weddi, ndax amul kenn koo xam ne mu ngi jéem a gam-gam le boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu koy gam-gam le yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ko koy def da ngaa xamut. Kon loolu tax mu ne moom mooy kenn ki nga xam ne kenn la ci ni ko Yàlla def, xibbil xaaliq yi, ay di soppeb suñu borom bi, ay xibbu xabibullahi subhanahu wa taala. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soppeb suñu borom. Mu ne kon maa ngi ñaan Yàlla Mu julli te sëlmal julli ga gën a kawe ci yonante bi nga xam ne da koo kennal ci li mu ko def, moom mi nga xam ne mooy soppeb suñu borom bi. Wa alihi wa sahbihi nujumi yanaabi al xayraati wal ulum. Mu ne nag julli googu ak sëlmal googu, maa ngi ñaan suñu borom mu wéyal ko ba mu egg ci aw ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ay biddiw lañ. Li tax mu woowee leen ay biddiw mooy bu njëkk, wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Bu njëkk nit ñu bari booba nga xam te ne technologie moderne bi amagut, nga xam ne da ngay am ay boussole yoo xam ne moo lay wan penkook moo lay wan yoon yi, nit ñi ci biddiw yi lañ daan gindikoo. Moo tax mu tudde foofu saxaaba yi ay biddiw, nga xam ne nit ñi lépp luñ jëlee ci yonent sallallahu alayhi wasallam ci saxaaba yi la jaare ba egsi ci ñun. Kon moo tax mu woo leen an nujum, ba noppi tudde leen tamit yanaabi'il xayraat. Yanaabi' mooy jam'u yanbu', yanbu' mooy balluwaay wala bëtu ndox. Nee na yiw yi, xayraat yi ak ulum yi ak xam-xam yépp ci yonent sallallahu alayhi wasallam la jóge, waaye fan la jaare ba egsi ci ñun? Ci saxaaba yi. Kon ñoom ñooy balluwaayu yiw yi ak xam-xam yi. Moo tax mu ne kon yàlla na Yàlla dotti julleem googu ci aw ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoom ñooy balluwaayu yiw yi ak xam-xam, yanaabi'il xayraati wal ulumi. Mu ne maadaama zu ilmin bihi yantafiu wa yanfau nnaasa bihi wa yashfau. Mu ne julli googu nag maa ngi ñaan suñu borom mu koy wéyal li fi ak boroomu xam-xam, maadaama li fi ak zu ilmin, boroomu xam-xam, bihi yantafiu, ma ngay jariñu ci xam-xamu boppam, wa yanfau nnaasa, wala mu cee jariñ nit ñi, bihi wa yashfau, wala di ca ramm nit ñi. Xam nga loolu xeetu tëggin la, siixa la ci siyaaxu salaatu ala nabi. Xam salaatu ala nabi moom kenn ku nekk mën ngaa tëggal sa bopp salaatu ala nabi. Da ngay gis koo xam da lay wax ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim adada awraqil ashjar, maanaam kem ni limu xobi garab yi ci àdduna toll. Kay ñëw ne la Yàlla, Yàlla, maa ngi lay ñaan nga julli ci yoon sallallahu alayhi wasallam limu pepp suuf yi, ki ne la limu nooyu doomu aadama yi. Waaye moom siixa bi mu tëgg fii mooy Yàlla, maa ngi ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko wéyal li fi ak boroomu xam-xam ma ngay jariñu ci xam-xamam wala mu cee jariñu. Maa daama zu ilmin bihi yantafiu wa yanfau nnaasa bihi wa yashfau. Mu ne nag hada wa aktubu li abdillahi. Mu ne lii nag di téere bii wala nasaaix yi muy conseil yi may bëgg a bind, maa ngi koy bindal Abdullahi, muy Abdoulaye Jaw, ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Jaw moo ko sàkk woon ci moom. Waaye Abdullahi nag day gën a yaatu, moo tax suñu borom liñ naan hasard amul. Bu waxee Abdullahi, bépp jaamu Yàlla, ndax téere bi képp kuy jaamu Yàlla mën nga cee jariñu. Moo tax hada wa aktubu li abdillahi, suñ ko jëlee ci ni mu gën a yaatoo mooy kon lii lay bindal jaamu Yàlla bi, muy jaamu Yàlla bu mu mën a doon, te bu mu mën a doon jaamu Yàlla nga, te ku ne mën nga cee jariñu. Mu ne lan la nag? Shay'an min al adabi lil ilahi, lenn la ci ay teggin, te li tax ma koy bind mooy ngir Yàlla, ndax sëñ Abdoulaye Jaw daf ko doon ñaan ngir Yàlla bindal ma loo xam ne dinaa ci mën a tënku. Moo tax mu ne shay'an min al adabi lil ilahi, leeral sax ne li tax mu koy bind mooy maanaam sëñ Abdoulaye Jaw insisté gum insisté ci mu bindal ko ko. Moo tax mu ne xad akthara su'ala lii li jahli xaali wa ma analysa bi ahli. Mu ne xad akthara su'ala, bari na lu ma koy laaj, di ma di insister pour ma defal ko ko, lii li jahli xaali, waaye nag li ko waral nag moom mooy dafa réere sama mbir, wa ma analysa bi ahli, ndax man bind du sama mbir, waaye dinaa ko ko defal te Yàlla tax. Moo tax mu ne xad akthara su'ala lii li jahli xaali wa ma analysa bi ahli. Mu ne muntaziman min tuxfatil arib. Nee na téere bi nag maa ngi ko nazme ci tuxfatul arib. Nazm suñ ko waxee mooy, xam nga téere dafa am yoo xam ne dañ ko doon bind ci wesar, mooy nasr. Suñu ko bindee, ñoom nitu Yàlla yii ak seen xam-xam bu rëy dañuy résumé téere boobu, def ko ci forme ay abiyaat, mu nekk shi'r. Moo tax ñuy wax nazm ak nasr. Léegi nag nee na moom ci téere bu yoo xam ne ci nasr lañ ko bindee woon, muy wesar, tuddoon Tuxfatul Arib, ci la inspiré woo bind téere bi di Fathal Azim. Moo tax mu ne muntaziman min Tuxfatil Aribi, waaye mu'taziran li aalimil arib. Gis nga toroxlu gi ma la doon wax ba léegi. Nee na maa ngi jégglu bépp borom xam-xam nag boo xam ne bu géeju la ci lii may bëgg a bind, su amee njuumte wala loo xam te ne demewut na mu war a demee, maa ngi ciy jégglu. Waaye boo demee ba ci biir da nga xam ne téere bi moom macha Allah. Waaye loolu ci baabu tawaadu la koy waxe. Moo tax mu wax man muntaziman min Tuhfatil Arib mu'tadiran li aalimil arib. Daan ne sax nag sama ngant googu may doglu, ngal la na ngeen ma ko nangul, wal yuqbalan uzri li anna sha'ni, ndax kat sama mbir axaru moo gën a tuuti, moo gën a doyadi, Yàlla baal ma ci kàddu gi, min naati sumaati luwaani, ci sama tur wu ndaw woowu ñuy wax Ahmadu Asaxir. Xam nga Asaxir mooy lu ndaw ci arab. Léegi nag mu ne sama tur woowu li muy tekki tekki lu ndaw, sama mbir ko gën a tuuti. Kon axaru min naati sumaati luwaani. Léegi nag mu soog a dugg ci nasaaix yi. Bi ci jiitu mooy nee na fa qultu bil muini zastiaana Asaluhu tawfiqa wal amaana. Mu ne maa ngi wax di dëgërloo ki nga xam ne mooy dimbale képp ku am ndimbal, muy al muin, muy Allahu subhanahu wa taala. Zastiaana, nga xam ne mooy boromum ndimbal, ndax ndimbal kat nag fu mu mën a jóge ci Yàlla la bàyyi ko, te kenn mënu la dimbale nit te Yàlla àndu ci. Kon ndimbal dëgg-dëgg suñu borom rek moo ko yor. Moo tax mu ne fa qultu bil muini zastiaana asaluhu, maa ngi koy ñaan moom Yàlla, at tawfiqa, maa ngi koy ñaan mu defal ma tawfiq, wal amaana, ak kóolute, muy sécurité, waaw, wala ak li ñuy wax kóolute. Mu ne inna safiha man yunilu xayra man lam yakun yaamanu awdu dayra. Nee na ki nga xam ne mooy safih, mooy ku gàtt xel wala koo xam ne am xelam matut. Nee na bokk na ci yi wane ne nit ki am xelam matut mooy ki nga xam ne may yunilu xayra, day jot aw yiwam, man lam yakun yaamanu awdu dayra, koo xam ne wóoru ko ne safaan ba la ko koy faye. Bis mu ne dama koy misaal ci ne baytu boobu pour nga dégg ko, dafa am loo xam ne bokkul cim xel, ndax am na loo xam ne soo koy def war ngaa sóoraale conséquence bi ak la mu war a mën a jur, nga bañ a gëmm rek di ko def. Tey jii boo demoon ba ci benn àll, nga fekk benn, par exemple, gaynde gu laxasu, dama koy misaale noonu toujours, nga ne man damay jotali sama yu gaynde gi, mooy dama koy sauver. Te yow xam nga ne gaynde gi boo ko sauver, boo ko tekkee sa kaw la jëm. Nee na gàtt xel mënta weesu nga nekk di ko sauver. Moo tax mu ne kon inna safiha man yunilu xayra man lam yakun yaamanu awdu dayra. Waaw, mu ne nag wa aflasu nnaasi alladi yuzhibu fi dunya siwaahu diinahu fa maa kufi. Wa aflas, aflas boo xoolee ci afala tafdil la ko tëggee. Aflas mooy ki gën a perte. Ah, al muflis mooy ku perte, waaye aflas nag mooy ki gën a perte. Nee na annaasi, ci nit ñi, mooy ki nga xam ne alladi yuzhibu fi dunya siwaahu diinahu fa maa kufi, ay yuzhibu diinahu fi dunya siwaahu, mooy ki nga xam ne nee na day sànq diineem. Su ko doon sànq ngir addunay boppam sax perte la, waaye perte nag fa mu gën a nekk mooy ngay sànq diine ngir addunay keneen. Par exemple, kii sama xarit la wala sama mbokk la wala seq nañ dara, tax nga topp bànneexam ak lu ko neex ba sànq sa diine. Par exemple, mu def loola dara loo xam te ni yëfi boppam la, yëfi àdduna kese la, tax tey jii nga bëgg a sànq julli gi, wala waxtu wu jot nga bañ a julli ndax kat sama xarit bee moo ma digal nangam ci loo xam ne yëfi àdduna kese la. Nee na ñëpp perte nag, waaye ki gën a perte mooy kooku ki nga xam ne day sànq diineem ngir àddunay keneen. Wa aflasu naasi allazi yuzhibu fii dunya siwaahu diinahu fa maa ko fi. Xam nga kooku nee na diine matut, ku ñàkk diine la kooku, ndax nit lu mu mën a doon, la taati li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Ak lu ngeen mën a séq, mën nga ko defal lu baax, mën ngeen a séq jàmm, waaye nag su fekkente ne topp Yàlla dafa jot, na nga ko fa bàyyi te xam ne Yàlla mooy priorité, topp Yàlla mooy priorité bala ngay topp keneen. Léegi nag kon moo tax mu ne wa aflasu naasi allazi yuzhibu fi dunya siwaahu diinahu fa maa fi. Mu ne laa tarju nafan min mudaarati laimi fa zaaka aqsa min wiladati al aqim. Fii nag mu ñuy moytuloo mu daarante ak jëflante ak ànd ak koo xam ne nii ku bon la, borom jikko yu ñaaw la. Nee na ànd ak ku ñaawi jikko wala koo xam ne ku bon la wala ngay mu daarante ak moom, nee na bul yaakaar mukk jële ci njariñ. Nee na nga jële njariñ ci ànd ak ku bon kooku, jigéen ju jaasir xëy jur moo ko gën a yomb. Te xam ngeen ne jigéen ju jaasir mooy koo xam ne Yàlla dafa bind ne du am doom, ndax Yàlla ci Alxuraan dafa wax ne may may ku ma neex ay jigéen, may ku ma neex ay góor, su ma neexee ma jaxase la ñu nekk góor ak jigéen, waaye may def ku ma neex tam mu jaasir. Yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau zukura aw yuzawijahum zukranan wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqiman. Nee na aqim boobu la nga xam ne Yàlla da koo bindee mu jaasir, mënu la jur. Nee na mu xëy jur moo gën a yomb nga jëlee njariñ ci ànd ak ku bon. Kon kooku daf lay wax ne la ku bon na nga ko moytu, ndax ànd ak moom amul benn njariñ, toujours lu bon rek nga ciy jële. Kon nag na nga xool bu baax koy àndal. Mu ne nag laa tattaxis uxayya min sadiqi li ajli daf'i shiddati wa diq. Lii de moom mooy jamonoy tey jii. Nee na bul jël, bul wut xarit ngir jañe ko ay xat-xat ak i coono. Maanaam nit ki xam naa ne moom mën na dara wala am na fu ma mën a féete, ma fexee ba jéem a xaritoog moom, ëllëg su ma amee problème wala loo xamante ni gàllankoor la, mu mën ma koo jañal. Loolu dong moo tax ma tànn ko xarit. Nee na xarit boobu, xam ngeen ne sincérité amul foofu, kooku tànnu intérêt la. Tànn googu nag dañuy wax ne lépp loo xam ne ni ay intérêt moo ko lal, li ñu naan ànd àndu jayante tàqalikoo jëwante rek. Maa kaana lillahi daama wattasal, waaye wa maa kaana li gayrillahi inqataa wa infasal. Moo tax ànd boobu du am ak mujj mukk. Moo tax mu ne kon booy jël xarit, na nga ko jël tànn ko ngir Yàlla, tànn ko ndax ay jikkoom, tànn ko ndax ay ak mbaaxam, waaye bu ko tànn ngir mu mën laa jëñal ay xat-xat ak i coono wala mu mën la caa génne. Moo tax mu ne laa tattaxis, yow bul jël, uxayya, yow sama mbokk mi, min sadiqin, xarit, maanaam bul wut xarit, li ajli daf'i shiddatin wa diqin, ngir bëgg koo jañe Ay tartar ak i xat-xat. Mu ne nag daa jaahilan munhamikan fi jahlihi wala tada urfan illa fi ahlihi. Nee na bàyyil ab jaahil, ku réer. Waaye réer googu liñ ci jublu mooy réer li ñuy wax ci arab jahlu murakkab, mooy réer goo xam ne boroom dafa réere ne dafa réer, mooy jaahilun yajhalu jahlahu. Te loolu dafa am ci nit ñi. Am na koo xam ne dafa réer ba noppi, moom loo mënti indi ci ay argument ak ay wax mënu koo convaincre, parce que moom dafa réere ne dafa réer. Nee na kooku nag bu eggee foofu ci stade boobu, nee na na nga ko bàyyi ak réeram googu, sinon yow sa bopp dina la mujj nuural ci loolu mu nekk. Moo tax mu ne da na nga bàyyi jaahilan, ku réer, réer gu metti googu, mun hamikan, mu nuuru fi jahlihi, ci réeram googu. Wala tada urfan illa fi ahlihi. Nee na lu aw yiw nag ak lu baax bu ko teg ci lu dul ñu ko yelloo. Mooy kooku da ngaa jéem ba sonn, kon war nga xam ne kii lii dadul mbiram, ndax suñu borom ci boppam subhanahu wa taala moo am ñu bind ne ñooñu duñu mos a gindeeku. Sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun. Jàng nañ ko ci alquran. Li ñuy wax, am na ñoo xam ne day mel ne Yàlla moo nammul ci ñoom ak njub. Kooku nag boo ca jéemee jéem jéem xam dem ba xam ne kii fii la nekk, ci stade bii la toll, nee na ngalla na nga ko bàyyi teew seeti keneen koo jubal, bu dee da ngaa bëgg a jubale. Moo tax te aw yiw nag nee na bul ko teg ci lu dul ña ko yelloo, ndax nit dafa am loo xam ne boo ko joxee ñi ko yelloo wut rek dañ koy yàq. Ndax foofu boo xoolee am na ci biir feneen fu muy wax: xad zalama al xikmata man wadaaha fi gayri ahliha faqad dayaaha. Mu ne xikma muy sagesse, ki ko tooñ mooy ki ko teg wala ki ko jox ñu ko yelloo wut. Moo tax mu wax loolu. Mu ne xad xaana fi l ahdi wa fi l musaaxaba nag man akthara al jidaala wal muaataba. Nee na li gën a gaaw ci wor ak yàq kóllëre akub ànd, nee na mooy werante lu bari ak xiiroo bu bari. Nee na koy àndal bëgg seen ànd bi sax, na ngay moytu di weranteeg moom, na ngay moytu tam di xiiroog moom wala di xëccoog moom, ndax ànd yu bari loolu moo ko yàq. Ngay gis ñaar ñoo xam ne buñ la waxee ne dañoo jotee sax, dafa naan ñoom nuñ mën a jotee ak mel, fekk werante ak xëccoo bu bari dong moom mooy mujj indi loolu. Moo tax nee na su fekkente ne bëgg nga sa ànd ak nit sax wala mu yàgg, nee na na nga moytu di weranteeg moom ak di xëccoo ak moom. Moo tax mu ne kon xad xaana fil ahdi wa fil musaaxaba. Nee na ki nga xam te ni moo war ab ànd, moo war wóllëre tam, mooy ki nga xam ne man aktharal jidaale, mooy ki nga xam ne dafa bari jadal, mooy werante, wal muataba ak xitaabante, maanaam di xastanteeg nit wala nga koy séq ak moom loo xam ne xëy na mënoon ngeen faa bañ a egg. Mu ne nag fa xayru maktasaa bihil insaanu thawbul wafa bil ahdi yaa ixwaan. Mu ne bu fekkonte ne jikko yi ay yére yu ñu sol la, bokk na ci yére yi ci gën mooy mbubbum mottali kóllëre wala mbubbum sàmm kóllëre, ndax sàmm kóllëre dafa jafe lool. Yàlla sax daf nañu mu ngeen ko sàmm, ndax ëllëg dama koy laaj: awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Mu waxaat ne da'il maqalata bi gayri fi'lin waj'al sadiqaka fuwayqal ahli. Nee na na nga bàyyi jëf wala na nga bàyyi wax ju àndul ak jëf, maanaam wax loo dul def wala wax joo xam ne du ànd ak jëf, waxi kese. Nee na na nga ko bàyyi, ndax loolu li gën a mën a tromper doomu aadama mooy koo xam ne su waxee rek ñëpp ne est-ce que, waaye su jëf jotee ñu ne anamu. Yàlla ci boppam moo ko njëkk a ŋàññi ci alxuraan: lima taquluuna maa la tafaaluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa la tafaaluun. Yàlla nee na li tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def, te lu rëy la ci Yàlla ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def. Kon loolu ku ko jàppee lu ndaw it, da nga xam ne lu rëy la ci Yàlla. Moo tax mu ne daa'il maqaalata, na nga bàyyi wax, bi gayri fi'lin, ci la àndul ak jëf. Wajaal sadiqaka, te nga jël sa xarit, booy tànn sa xarit na nga ko def fawqal ahli, muy ki gën a kawe ci ñoñ wi, ci askan wi, gën kawe ci askan wi nag ci wàllu jikko. Maanaam booy tànn xarit na nga xool ki nga xam ne ay jikkoom ñëpp naw nañ ko, ñëpp estimé nañ ko, nga jéem a xaritoog moom ndax mu wàll la, ndax kat ab xarit day wàll ab xaritam. Ndax arab day wax ne waxzar muaaxaata danii li annahu yu'di kama yu'di saxiixul ajrabu. Nee na koo xam te ni dafa am nu mu mel, nee na na nga moytu di xaritoo ak moom, ndax kat boo yàggee ak moom dana la wàll ni ku ràmm di wàlle ci jonjoo ak moom. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Mu ne nag daa'il xiyaanata ma al inaadi tafuz bi suudadin ma ar rashaadi. Mu ne na nga bàyyi wor ak féttéerlu, maanaam weddi wor. Nee na su fekkente ne def nga ko, tafuz, da nga jot, da nga am bi suudadin ak kawe, ma ar rashaadi akum jub. Fa daa musaaxabata man yuxaddimuk wa saaxibil fata alladi yuaddibuk. Maam Cheikh day wax ne Na nga bàyyi di ànd ak ki nga xam ne daf lay jiital. Fa da, na nga bàyyi musaaxabata, ànd ak man yuqaddimu, ki lay jiital. Wa saaxibil fata alladi yuaddibuk, te booy àndal na nga ànd ak waa ji nga xam ne daf lay yar. Lim ci tere mooy, nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne booy ànd ak ñoom dañ lay def ab benn genre li xale yi di wax caafukaay, maanaam yow lu ñu war a dugg rek yow lañ ciy bëmax, essayer la ko ba nga dugg ba xam ñoom après danañ ci war a mën a dugg wala déet. Nee na ko loolu nag boo demee ba seetlu ko ci nit, nee na bul ànd ak moom, ndax kooku daf lay dugal. Moo tax mu ne kon na nga bàyyi ànd ak ku lay dugal. Wa saaxibil fata, te na ngay ànd ak waa ji nga xam ne yu addibuk, daf lay yar, di la orienté. Ndax am na ci xarit yi ñoo xam ne tamit noonu lañ amee solo xaritoog ñoom, ndax koo xam ne loo war a dugg ci naka su dul noonu dana la ci génne, loo war a dugg tem muy lu baax dana la ci gën a poussé ba nga gën caa sax. Kooku moo jara àndal. Moo tax maam Cheikh Mbaye wax ne fa daa musaahabata man yuqaddimuk, na nga bàyyi ànd ak ku lay jiital. Wa saaxibil fata alladi yuaddibuk, te booy àndal na nga àndal ki nga xam ne daf lay yar. Mu ne da anka maala naasi yahwawka wala tasalhum fa yubghiduka rumula. Nee na na nga bàyyi alalu nit ñi, maanaam nit ñi bàyyi leen ak li ñu yor, soo bëggee ñu am fu ñu la teg. Maanaam doomu aadama dafa baaxoo soo koy sonal ci li mu yor wala di ci bëgg ba mu xam ne da nga caa teg bët rek, mën naa am benn mbañeel gu mu doxale seen diggante. Waaye soo bëggee mu am fu mu la teg, estimé la, maanaam am cofeel ci yow, nee na nga ko bàyyeeg la mu yor ba mu xam ne yow mii kat li mu yor soxla woo ko. Wala tasalhum, nee na bu leen di laaj, fa yubghiduka, su ko defee dañ lay mere, rumula, te yow sax doomu aadama si nga war a sàkku ak kawe, parce que nit waroo fexe di teg sa bët ci li nga xam te ni moom la doomu aadama am. Su fekkee da nga caa soxla wala nga bëgg ci, da nga koy ñaan ki nga xam ne moo ko ko may, te mi ngi fi di maye te jeexalut, te yéen a ko bokk, muy suñu borom subhanahu wa taala. Moo sax maam Cheikh Mbaye ne da anka maala naasi, na nga bàyyi alal nit ñi, na nga leen ko bàyyee, yaxwaaw ko, soo bëggee ñu sopp la wala ñu am fu ñu la teg. Wala tasalhum, bu leen nekk di leen laaj ak di leen sonal, fa yubghiduka, su ko defee am mer dong lay jur sa diggante ak ñoom, rumula, te yow sax nit ki da ngaa war a jéem a sàkku ak kawe. Mu ne dulla alayhim bi jamili xulqika wa arshidil musia bi xusni fi'lika. Mu ne dulla alayhim, na nga leen orienté doomu aadama yi soo leen bëggee jubbanti. Nee na li ci gën a gaaw, bi jamili xulqika, sa jikko yu rafet. Jikko yu rafet mooy li gën a gaaw ci jubbanti doomu aadama. Ba sax nit bu la tooñee, su fekkente ne man ngaa fayu, jéggal ko, jëflanteeg moom na mu gën a rafete, yat lay doon ci moom boo xam te ni da nga ko dóor te da nga ko yar, yar it boo xam ne dootul dellu mukk ci la mu la defoon. Kon nee na kon booy orienté ay nit, li ci ëpp solo, gën cee gaaw, gën cee am jeexital, mooy say jikko yu rafet. Dulla alayhim bi jamili xulqi wa arshidil musia. Nee na ki nga xam ne day ñaawal jëm ci yow tamit, na nga ko jubbanti bi xusni fi'lika, si say jëf yu rafet. Moo tax kon maam Cheikh Mbaye ne kon dulla alayhim bi jamili xulqika, na nga orienté nit ñi ci say jikko yu rafet, wa arshidil musia bi xusni fi'lika, te na ngay jubbanti tam kii ñaawal jëme ci yow ci jubbanti bi gën a gaaw, gën a des, mooy sa ay jikko yu rafet, maanaam wala di rafetal jëme ci moom. Mu ne nag fa dawlatul karimi tubdi fadlahu wa dawlatul laimi tubdi zullahu. Dawla mooy par exemple état wala reñ. Nee na reñu ku tedd, dawlatul karim tubdi fadlahu, day feeñal ak ngëneelam. Maanaam foo xamante ne ku tedd wala ku baax moo fa jiite, faw day feeñ ci ñi mu jiite ak la mu jiite. Kër gi, bu dee borom kër gi dafa baax, faw mu feeñ ci kër gi. Bu dee borom dëkk bi dafa baax, faw mu feeñ ci dëkk bi. Président de la République bu baaxee, faw mu feeñ ci réew mi. Waaye contraire bi tam, dawlatul karimi tubdi fadlahu, waaye wa dawlatul laimi tam tubdi zullahu. Nee na bu fekkente ne ku safaanu moo jiite wala reñu ku safaanu, faw safaanu googu day feeñ ak toroxam googu day feeñ ci la mu jiite ak ñamu jiite. Moo tax maam Cheikh Mbaye ne kon fa dawlatul karim tubdi fadlahu, reñu ku tedd day feeñal, day tasaare ak ngëneelam. Waaye contraire bi tam, wa dawlatul laimi, reñu ku safaanu, tubdi zullahu, day tasaare, day feeñal ak melokaanam bu ñaaw ak toroxtaange. Mu ne wa dawlatul aznaabi wal ashraari tujibu mihnatan ala al axyaari. Mu ne nag bu fekkente ne ki reñe, ki jiite dafa bokk ci aznaab, jamu zënb. Zënb mooy geen, maanaam ñi nga xam ñoo waroon a gën a suufee ci seeni melokaan. Bu fekkente Yàlla daa dogal ñu far nag jiite nit ñi, nee na tuujibu, li muy waral, Mixnatan, ab coono bu metti, alal axyaari, ca tànneef ya nekk ci ñooñu mu jiite. Maanaam bu fekkente ne ku safaanu, koo xam ne ca gannaaw la waroon a toog di déglu, moom la Yàlla dogal far mu jiite nit ñi, nee na ña fa nekk te doon ay tànneef, yor ay jikko yu baax, yor ay jikko yu rafet, nee na nañ xam ne ci coono la ñu dëkk, ndax kooka moom lu leen metti ak loo xamante ni waru koo def rek lay def, ñoom ñu koy fekkee bokk ci ñam jiite te duñ ci mën dara. Moo tax mu ne kon ko dawlatul aznabi wal ashraari tujibu mihnatan ala al axyaari. Mu ne tam waalam, maam Cheikh Mbaye nee na waalam, na nga xam bi annama axul fadiha, mbokk mu ñàkk jom bu la ko Yàlla dénkee, nee na fa laysa ahlan awdu lin nasiha. Nee na nga seet beneen méthode boo ko orienté ak boo ko jubbantee ak boo ko tegewaat ci yoon bu dul ay conseil, parce que ku ñàkk jom du dégg ay conseil. Moo tax mu ne waalam, na nga xam bi annama axul fadiha, mbokk moo xam te ne amatul jom, fa laysa ahlan awdu lin nasiha, nee na kooku bul jàpp mukk ne kon conseil mënati na koo jubbante wala mënal na ko dara. Kon nag na nga seet beneen méthode boo ko jéem a jubbantee wala boo ko jéem a orienté. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne zul ilmi xaawin lil faqaari umra. Nee na na ngeen sàkku xam-xam, ndax boroom xam-xam mbooleem ak dundam nga xam ne ci ak yëkkatiku lay nekk. It bu xasee ba am xam-xam, day nekk koo xam ne ku yëkkatiku lay doon, te loolu da koy topp giiru ak dundam. Loolu soo rewut ak li arab di wax ne al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu. Nee na xam-xam rek moo mën a fekk kër goo xam ne amul ay keno mu yëkkatiku. Loo koy wan mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne day siiw lool ci xam-xam, ñëpp naw ko, waaye way juróom bu góor sax soo laajoon nu mu tudd wala way juróom bu jigéen, kenn xamu ko, te moom ñoom réew mépp ko xam. Kon kooku dara yëkkati ko lu dul xam-xam. Moo tax mu ne zul ilmi, borom xam-xam, xaawin, ku peeg la, lil faqaari umrahu, ak puukare ak tedd nga da koy peeg diirub ak dundam. Wa huwa xaqiqun bi iftixaarin dahra. Nee na nag kooku sax moom borom xam-xam, su fekkente ne am na kenn ku yayoo puukarewu, moom lay doon, donte kenn yayowul puukarewu nag. Kon loolu tax maam Cheikh ne zul ilmi xaawin lil faqaari umra, borom xam-xam peeg la ak tedd nga ak ku kawe diirub ak dundam. Wa huwa xaqiqun bi iftixaarin dahra. Te bu fekkonte ne am na ku yelloo ci jamono di puukarewu, moom borom xam-xam bi lay doon, donte kenn yelloowu ko. Mu ne nag jawharu ilmika da anhu yaktatim fi sidfi xilmika tafuz jaahan yatim. Maam Cheikh Mbaye nee na sa gànjarub xam-xam na nga ko denc ci sa poyetu lewet. Poyet bu ñu ko waxee mooy yooyu nga xam ne moom la jigéen ñi di denc seen gànjar yi. Nee na su fekkee da nga am xam-xam, fexeel ba sa xam-xam boobu na nga ko laytaayee lewet ak jikko yu rafet, ndax xam-xam wa dañuy wax ne su fekkente ne teggin ak jikko yu rafet lalu ko, xam-xam lay mujj doon. Moo tax mu ne jawharu ilmika da anhu, ngal la sa gànjaru xam-xam na nga ko bàyyi mu nëbbu, maanaam na nga ko denc ci sidf xilmika, ci sa boyetu lewet, tafus jaahan yatim, sa tedd nga dina gën a mat. Maam Cheikh Mbaye wax ne fa zusti xaamatin bi amrihi abad. Nee na boromum jub goo xam ne dafa sax ca njubam googu, yasuudu xayrahu, dana féete kaw keneen ku dul moom, wa yaxwi ma xasat, te lu mu yootu jot ko. Kon nee na zusti xaama, ki nga xam ne dafa nekk ci njub, waaye bi amrihi abad, dafa sax ci njubam googu, mbiram moomu di mbirum jub, mu nekk ca sax ca, yasuudu xayrahu, nee na dana féete kaw keneen ku dul moom, wa yaxwi ma xasat, te lépp lu mu yootu rek dana ca jot. Mu ne nag maam Cheikh Mbaye waxaat ne fa sub uxayya wasbatal usuudi lima bihi tuxiizu lil xasuudi. Nee na wa fa sub, na nga tëb wala na nga wàcc, wasbatal usuudi, wàccum gaynde, lima bihi tuxiizu lil xasuudi, wàcc woo xam ne da nga ca merloo waa ji nga xam ne daf laa iñaane dong moo tax mu mere la. Nee na ki nga xam daf laa iñaane dong moo tax mu mere la, nee na toujours bul ko wan ak ñàkk fayda, del tëb tëbum gaynde ci kanamam pour mer moom di gën a yokk ci moom. Ndax kat kooku loolu dong, ndax iñaan moom koo xas ba def amatul saafara, du dellu gannaaw, day jëm, day gën a avancé rek. Léegi nag comme day gën a avancé rek, defal ko loo xam ne day gën a yokk ak meram, mooy lan? Del tëb tëbum gaynde ci kanamam. Kon moo tax maam Cheikh Mbaye wax ne fa sub u xayya, yow sama mbokk mi, ngay sax ci wala na ngay tëb tëbiinu gaynde ci ki nga xam ne daf laa soxore, tëbin woo xam ne dina ko merloo. Wa laysa lil xaasidi raxatun wala muruatun li kaadibin niltal ula. Maam Cheikh Mbaye day wax ne na nga xam ne ku soxar du am nooflaay ci àddunaam. Wa laysa lil xaasidi raxatun wala muruatun li kaadibin niltal ula. Te na nga xam ne it waxkatu lu dul dëgg du am dignité ci àddunaam. Ñaar yooyu ñoom lu mat a bàyyi xel la. Nee na soxor boo ko defee, noppee nga noppalu ci sa àdduna, waaye itam Wax lu dul dëgg soo koy def, da nga xam ne noppee nga am dignité ci sa àdduna. Mu ne xallat muruatu alladi qad galabat nafsuhu kama ladayhim tabat. Maam Cheikh Mbaye day wax ne nee na tam kii nga xam ne bakkanam da koo noot, na la leer ne ku néew dignité lay doon ci àddunaam. Nee na ki nga xam te ni bakkanam da koo noot, dignité moom mënatut a bari. Moo tax na xallat muruatu alladi qad galabat nafsuhu kama ladayhim sabat. Mu ne nag moom maam Cheikh Mbaye nee na commerçant bi gën a perte ci àdduna mooy ki nga xam ne dafa jël àddunaam jënde ko àllaaxiraam. Nee na na nga xool li ma la wax, yàgg yàgg da nga gis ne kii kuy perte moom moo la gën a perte. Mu ne kon fa taajirul xaasiru, nee na commerçant bi perte dëgg, man xadd athara, mooy ki nga xam ne dafa jeexital, maanaam dafa jënde dunya ala uxraahu, àddunaam la jël jënde ko àllaaxiraam. Fanzur tubsira, na nga xool da nga gis. Naa loolu kon ëllëg lañ koy gis, xam ne kon kii moo gën a perte ñiy perte ñëpp. Maam Cheikh Mbaye wax ne tazakkurul mamaati maa ahwaliha yuzhidu fi dunya zihi wa ahliha. Nee na di fàttaliku dee ak ay métitam, nee na dina tax nga dëddu àdduna si akum poñeetam. Kon fàttaliku dee lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan ñaaxe ci ñu koy fàttaliku ak di ko bàyyi xel, ndax nit bu dee bàyyi xel dee, lu bari bu ko naree def, bu xelam ne yar ci dee, dana ko jàjjiwaat, dana tax mu reculer, dana tax mu dellu gannaaw. Mu waxaat ne moom maam Cheikh Mbaye yuzhidu fi dunya zihi, mu waxaat ne moom maam Cheikh fa dammanat makaarimul axlaaqi xusna thanaa wa saat al arzaqi. Maam Cheikh Mbaye nee na jikko yu rafet sakkan na, ndax waxuma la tagg wu rafet wi la nit ñi di def soo amee jikko yu rafet, waaye itam day yaatal sa wërsëg. Kon nañ jéem a jikko woo jikko yu rafet. Nee na jikko yu rafet ni mu sakkane, waxuma la tiyaaba ja ca ne, waxuma la tam tagg wala ca nit ñi di tagg te fekk suñ borom a koy njëkke, waaye tam day yaatal sa wërsëg. Kon lu mat a bàyyi xel la. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne wa fi zamani man yarawna al afwa an zalimin fadihatan wa hajwa. Nee na am na ci jamono ji nit ñoo xam ne bu la nit tooñee nga baal ko, dañuy jàpp ne da ngaa ñàkk fayda. Ñooñu nag ku leen déglu doo baale, ndax Yàlla sax mi ñu bind te moom ñi ñun ñëpp dañ koy tooñ fi ñu toll, di ko baalu bu ñuy baal. Kon nag yow nit rek nga, léeg-léeg del baale ak di jéggale te moytu ñooñu nga xam ne ñoom la maam Cheikh Mbaye di wax, nga xam ne ku leen déglu doo baale. Moo tax maam Cheikh Mbaye wax ne wa fi zamani man yarawna al afwa an zalimin fadihatan wa hajwa. Am na ci jamono ñoo xam ne dañoo jàpp ne baal ku la tooñ ñàkk fayda la. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne walaka min dunyaaka ma sahibaka bi daarika al uxra wa yakfi ghammaka. Nee na na nga xam ne sa àdduna si moom moo fi lenn lu dul li nga war a yóbbaale mu jëm ak yow ëllëg yowmal xiyaam. Te nee na bu dee nit nga nag, loolu moo la war a gën a soxal ci lépp lu mën a doon, ndax yowmal xiyaam mooy dundu dëgg ga la hiyal xayawaan, ndax fii dund la goo xam ne bu gàtt la, yowmal xiyaam nag mooy dund dëgg dëgg dund. Kon nag comme li nga moom, li nga am fii ci àdduna moomoo ci lenn lu dul la nga jëme yowmal xiyaam. Nee na kon la nga jëme yowmal xiyaam, bu dee nit nga, war na laa ñor lool, nga cay xëy di ca gont. Mu ne baadir ilal amali qabla al fawti kay tadxula al jannata baada al mawti. Maam Cheikh Mbaye nee na na nga gaawantu ci jëf balaa moo wees, ndax jëf ju ne dafa am waxtu, dafa am heure boo koy mane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne na nga profité ci juróom balaa juróom a ñëw. Bokk na ci sa wér gu yaram, na nga ci profité balaa feebar a ñëw. Sa télé wala sa am doole, na nga ca profité balaa ak télé wala néew doole di ñëw. Kon moo tax maam Cheikh ne kon na nga gaaw jëf bala moo wees, su ko defee nga mën a dugg àjjana ginnaaw soo faatoo. Mu ne nag ataraban buayda ma shaybu ishtaal fi rasi duna majtihadin fi l amal. Nee na joie ak kejaw ñu ko mën a waxe warul kenn, waaye rawatina nag nekk ci li la neex warul kenn, waaye rawatina nag ki nga xam ne dafa dem ba bopp bi tàmbali fees ak bejjaaw. Kon kooku moom ko ku war a am tarab, waaye du moom. Moo tax mu ne ataraban buayda ma shaybu ishtaal fi rasi duna majtihadin fi l amal. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne saari lima yujibu shukraka wa yubqi zikra minka ba'da mawtika tusab. Nee na na ngay gaawantu di jëf jëf ju baax joo xam ne Yàlla dana la ci fay ba noppi, dana fi desal saw tur ëllëg boo fi jógee, ñu la koy fàttalikoo, di la ko ñaane. Su ko defee Yàlla tam di la ca fay ëllëg boo demee yowmal xiyam. Mooy li Yàlla di wax ne saari'u ila magfiratin ila jannatin, saari'u ila magfiratin wa jannatin arduha samawatu wal ardu. Da ngeen gaawantu jëm ca njéggalub suñu borom nga ak àjjana jooju nga xam ne yaatuwaay ba yo toll na ne asamaan ak suuf. Kon moo tax mu ne saari lima yujib shukraka wa yubqi zikra minka ba'da mawtika tusab. Mu ne salima mil afati man xad ishtagal bi aybihi an aybi gayrihi ajal. Maam Cheikh Mbaye nee na boo bëggee gis mucc ci ay gàkk-gàkk, mooy ki nga xam ne ay ayibi boppam da koo doy sëkk ba taluta toppatoo ayibi keneen. Nee na kooko mucc ci ay gàkk-gàkk. Mu waxaat ne sumtun yu addi haybatan afdalu min nutqin yasuumul mar'a aaran lam amin. Mu ne noppi goo xam ne day may boroom ak wegeel moo gën wax joo xam ne blâme ak aw xas rek lay indil boroom. Kon làmmiñ danga koo war a gàttal, buy génn wala boo ciy génnee ay waxit mu doon wax joo xam ne ju war a génn la. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne man kaana yaqul fal yaqul xayran aw liyasmut. Sooy wax na nga wax aw yiw, wala soo ko mënul na nga noppi. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne haza zamanu zamanu sukuuti, hada zamanu zamanu sukuuti wa zamanu rida biduni alxuuti wa zamanu luzumi lil buyuti faqfu maqaali taxwi nay la siiti. Nee na jamono ji ku bëgg a mucc faw nga gànnaayoo ñett yi. Ñett yooyu mooy lan? Nee na mooy gàtt làmmiñ, doylu, gàtt tànk. Nee na soo ko defee, ñiy wër fu nañu dugg fa, lu nañu wax ko, lu nañu wuti ko, da nga am ñoom la ñuy am te la ñuy def doo ko def. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu ne soxbatu ahli charri wal afati tuujibu suu al xaali fi l wafaati. Nee na na nga moytu, Maam Cheikh Mbaye nee na na nga moytu ànd ak ñu bon ñi ak borom jikko yu ñaaw yeeg gàkk-gàkk yi, ndax loolu kat day waral nga dee deewin bu ñaaw. Nee na ànd ak ñu bon ak ànd ak borom yi gàkk-gàkk day waral deewin bu ñaaw, day waral tamit situation bu ñaaw ci sa mucc. Kon loolu lu jaro moytu la. Mu ne daari safiha yaa axi bil xulfi wal liini wal ixsaani hadi takfi. Nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne Yàlla dafa def seen xel matut. Nee na su la Yàlla nattoo nga dëkk ak moom wala nga nekk ak moom, nee na na ngay mudaaranteeg moom ci di mbasanteeg moom ak di naxanteeg moom, te na ngay jëflanteeg moom ci na mu gën a rafete ak na mu gën a nooye. Ndax lu tax? Da ngaa war a xam ne kii li ko dal tegu ko boppam, Yàlla moo ko ko teg. Comme yow nag musal na la ci musiba jooju, kon na nga fexe ba nu mu gën a rafete sa diggante ak moom na nga koy jéem. Mu waxaat moom Maam Cheikh Mbaye ne i darkikal am amala wal amwala rukubukal ahzana wal ahwala. Nee na na nga xam ne su fekkente ne bëgg ngaa jot ci la ngay mébét ak la ngay sàkku, nee na na nga xam ne faw nga war fasum njàqare ak coono. Nee na kon loolu sorewut ak li Olof di wax ne dëkku bànneex moom yoon wa day tiis, faw fasu coono ak njàqare moo fay dem. Soo nangoo war ca fas wa nag, da nga egg ca bànneex ba, waaye soo ko nanguwut doo fa yegg. Mu waxaat moom Maam Cheikh Mbaye ne fa dum ala sabri fa kullu badi lahu nihayatun walaw an bati. Nee na na nga sax ci muñ, ndax lépp lu mos a tàmbali rek dina mos a jeex, donte na muy jeexee day yeex sax, waaye dina mos a jeex. Mu ne daa'il qabiixa wa daa'il razaila wal tu'na bi talabi lil fadail. Nee na na nga bàyyi lu bon, bàyyi yu suufe yi. Yu suufe yi mooy jikko yu sew sewaan yi nga xam te ni ñoo gën a gaaw ci gàllankoor doomu aadama. Nee na na nga ko teg fële te dépassé ko. Maanaam doomu aadama su bëggee texe, bëgg a mucc àdduna ak àllaxira, day am esprit de dépassement. Maanaam daa am yoo xam te ni da nga koy génnee sa xel, yu sew yi ak yu suufe yooyu. Nee na na nga ko bàyyi te génne ko sa xel. Nalal yitteel lan moo la war a yitteel? Wut ay ngëneel ak def lu baax. Fatruk wa da uxayya ma taassara wa baadiranna lilladi tayassara. Mu ne fatruk wa da, kon day ñaari baat yoo xam ne daanaka ñoo bokk li ñuy firi, mooy na nga teg, na nga bàyyi li nga xam te ne dafa jafe te nga gaaw dem ci li nga xam ne moo jàppandi. Loolu misaal mi ñu ciy joxe mooy su fekkente ne tey jii da ngaa war a def benn mbir, ngay bëgg caa def lu bari te mënagoo lu bari la, nee na na nga defandi la ci jàppandi ba ngay mën lu bari. Par exemple, exemple bi may joxe, boo ne woon tey jii maa bëgg a wàccee ab kaamil tey ci bis bi, nga dem ba nga xam ne sa temps mayu la ko, nga ne ah, kaamil boobu kat mënta nekk. Jàngal kon li nga man, li la sa temps may, bu beneen yoon nga eggale ko, ndax du ne forcément rek da nga koo war a def lépp tey. Kon noo tax mu ne fada, loolu exemple rek laa ci joxe, wala sax ba ci xale yi nga xam ne dañuy bëgg a tukkeeg yooyu. Lii exemple la ci ñoom ci ne su Fekkee da ngaa bëgg a tukki te jàppandeegut, nekkal ci li jàppande ci jamono jooju ba tukki di jàppande nga dem tukki, waaye bul toog rek di tëdd ak nelaw naan damaa bëgg a tukki. Moo tax mu ne fa daaw watruk uxayya ma ta'assara, nee na na nga tegandi li nga xam ne dafa jafe, wa baadiran na te nga gaaw dem def li nga xam ne tayassara moo jàppandi. Mu waxaat ne qad thabatat izzatu man mawlaahu qad kaana kanzahu fala yansaahu. Nee na kii de, maam Cheikh Mbaye nee na kii de ku am ak tedd nga lay doon, tedd nga gu sax dàkk lay àndal. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne coffre-fort am, delluwaayam du kenn ku dul boroomam, nga xam ne du ko fàtte mukk. Toujours delluwaayam, coffre-fort am mooy suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne fa zu kamalil aqli man qad i'tamad fi rizqihi ala ilahihi faqat. Nee na boroom xel mu mat nag mooy ki nga xam ne wërsëgam wékku ko ci kenn ku dul ci boroomam, maanaam wërsëgam amul fenn fu mu koy xaar wala fu mu koy wékk ci moom ku dul suñu borom. Koo xam ne jox na ko dara sax, wala nga xam ne wërsëgam jaar na ci moom, day xam ne daa jaar ci moom rek, waaye ci suñu borom la jóge. Moo tax mu ne fa zu kamalil aqdi, borom xel mu mat de mooy man qad i'tamad, mooy ki nga xam ne dafa sukkandiku fi rizqihi, ci wërsëgam, ala ilahihi faqat, ci boromam kese. Mu ne nag wa ma radiya bi xismatil ilahi lam yaxzan ala ma fatahu min an ni'am. Nee na képp koo xam ne gërëm nga, doyloo nga li la Yàlla cërale, ne loo ñàkk it mën nga koo muñ, ndax bu fekkente ne li la Yàlla cërale doy na la, loo ñàkk rek mën nga koo muñ. Mu ne dahruka xasmun wa huwa gayru maxsuum muxaaribun wala yakunu mahzum. Nee na na nga xam ne sa jamono ab xuloo waale la boo xam ne mënoo xuloo ak moom, kuy xeex ak yow la tam te doo ko daan mukk. Kon nanga ci def ndànk. Adduna moom kenn ku nekk da nga xam ne da ngay bëreeg moom te doo ko daan mukk. Di bëreeg mbër moo dul daan nag, te boroomum xel nga, da nga def ndànk ba ñu yóbbu sa énergie bi yëpp. Mu waxaa ne ruudu nufusakum bi tarkil aadaat summa taxawdiha ila al ibadat. Maam Cheikh Mbaye nee na na ngeen tàggat seen bakkan yi ci bàyyi aada ju àndul ak diine, te ngeen wommat seen bakkan yi jëme ci jaamu Yàlla, ndax aada kat kenn duñu ko laaj ëllëg yawmal xiyaam. Jaamu Yàlla yi lañ ñuy peeseel, moom lañ ñuy laaj ëllëg, moo ñuy musal, moo ñuy taxa texe. Kon nag bu fekkente ne aada ji dëppoo na ak diine, la maani, kenn terewul nga def ko. Waaye nag boo xamee ne aada ji dëppoowut ak diine, nee na na nga tàggat sa bakkan te bàyyi ko. Lu tax mu wax tàggat sa bakkan nag? Aada day loo xam ne nit mënu la xëy xëy rek bàyyi ko, ndax société ak léeg-léeg kii social yi ni muy demee, doo xëy xëy rek mën a bàyyi aada joo xam ne say maam ak say nijaay ak say maamaat ca lañ nekkoon. Li ngay def mooy faw nga tàggatu, faw nga góorgóorlu, jaayante, soog a mën a bàyyi aada jooju. Moo tax fii gis nga bi muy wax ruudu, na ngeen tàggat nufuusakum, seen bakkan yi, tarkil aadaati, ci bàyyi aada ju àndul ak diine, summa taxaw diha, te ngeen wommat seen bakkan yi jëme ilal ibadaati, ci jaamu Yàlla. Mu waxaat ne wa ruxbatun fi zahidin fii ka lazam wa zuhdu fi raaqibi fii ka xasru xam. Maam Cheikh Mbaye nee na foofu xemmem ku la dëddu, nee na ŋàññi la ci yow, waaye dëddu ku la xemmem tam gàtt yitte la. Mooy nit su la wutsee, na nga ko yaatal, tijjul ko say bunt. Waaye nag koo xam ne daf lay tëju ak di la tëjal ay buntamit, nee na bul dem ci moom, bul fa nekk di ñàkkal sa bopp fayda. Kon loolu bayt la boo xam ne ful la lay jàngal doomu aadama bi. Moo tax mu ne wa raghbatun fi zahidin, muy xemmeem koo xam ne daf laa dëddu, fii ka lazam, ŋàññi la ci yow. Waaye contraire bi tam, wa zuhdu fi raaxibi fii ka xasru xam, nee na contraire bi tam gàtt yitte la. Kon benn baaxu ci. Maam Cheikh waxaat ne tanaalu ma amalta bi muradika iza katamta sirra an xusaadika. Nee na li nga bëgg ak li ngay mébét, nee na yaa ngi koy amee ci booy nëbbu say secret ñi nga xam ne dañ laa soxore. Am ñi nga xam ne dem nga ba xam ñii ci ñoom ne dañoo am xolub ki ñaan jëmee ci yow. Nee na su fekkente ne bëgg nga di atteindre say objectif, nee na nga leen di nëbb say mbir ak say secret. Loolu mat a bàyyi xel la tam. Mu ne nag rubba kalaamin jalabal ximaama li rabbihi wa jalabal malaama. Nee na bala ngay wax na nga xoolaat bu baax li ngay wax, ndax bari na wax joo xam ne moo waral ñu rey borom, maanaam wax joo xam ne moo rey lu borom, waaye bari na wax joo xam ne tam moo xas lu borom, moo ŋàññi lu borom. Kon nee na wax bala nga koy def na nga xool bu baax li ngay wax bala muy génn, ndax balu fett boo xam ne bu xasee ba génn du dellusiwaat. Mu waxaat ne wa rubba xaalikin bi awdi makrihi alayhi rubba saaqitin fi xafrihi. Nee na booy fexeel ay nit tamit da ngay bàyyi xel yow su pexe ma di wëlbatiku di këpp si sa kaw, ndax nee na bari na ko alku te lenn alagu ko lu dul pexeem bi mu doon fexeel keneen mu wëlbatiku ci kawam. Waaye bari na koo xam ne tam kàmb gam daanu keneen la ko gasaloon. Mu ne wa rubbama takrahu amran ma annahu ida gaaba talabtahu izan. Mu ne bari na mbir moo xam ne da nga koy bañ, Refuser ko, delloo ko ba mu weesu, nga toppaat ca naan ay bu tey doon démb, naan suñ ma joxaatoon lañ ma joxaatoon ak yu mel noonu. Neen loolu nag bala mu lay fekk ci mbir, nee na bala ngay refuser benn mbir wala nga koy delloo, na nga ko jàngataat bu baax. Moo tax mu ne rubbama takrahu amran, man ngaa bañ benn mbir, ma annahu iza qaaba, te bu demee ba échappé la, talabtahu izan, nga tàmbaliwaat di ko wutiwaat, te loolu bu boobaa mën naa bañ a yomb comme na mu yombe woon. Mu ne waat wa rubbama asaaba ama xasdahu, naam, wa axta al basiru rushdahu. Nee na na nga xam ne silmaxa mën naa yóbbu boppam léeg-léeg ba fa mu jëm te kenn du ko wommat, waaye léeg-léeg tamit nee na nga gis njàccaar yoo xam ne day laaj fa mu jëm. Kon loolu waxin la, ndax silmaxa si kon li muy silmaxa silmaxa, li tax muy mën a yóbbu boppam fa mu jëm mooy daa xam fa mu jëm. Kon loolu daf lay ñaax ci ne nit da ngaa war a xam foo jëm, xam wala taxdiid say ahdaaf, maanaam fexe ba tànn, xam say objectif, léegi nag nga dox jëm ca. Waaye bul tëñëx tëñëxi rek, àdduna kenn du doxee noonu, bu boobaa daanaka doo réaliser dara. Moo tax kon foofu li mu fay wax mooy silmaxa si li muy doon doon silmaxa gisul, waaye dina yóbbu boppam fa mu jëm ndax dafa xam fa mu jëm. Waaye jàccaar bi léeg-léeg nga gis njàccaar buy laajte naan kër diw laay laajte wala yu mel, lu tax mooy li muy yor yor ay bët daa xamul fa mu jëm. Kon nee na àdduna li ci am solo mooy nga xam fa nga jëm. Mu ne nag zur man wathiqta bi xibaali wuddihi tazdad mahabbatuka fi fuaadihi. Nee na na ngay seeti ak di nemmeeku ki nga xam ne leer na ne la am na buumu cofeel gu dox seen diggante, ndax nee na nemmeeku googu ak seeti googu nga koy seeti wala nemmeeku gi nga koy nemmeeku dina yokk buumu cofeel googu ci xolam. Mu ne xad zaada qadru man samat himmatuhu wa fi izdiyaadin abadan rifaatuhu. Nee na kon na ngeen di kawe ay yitte, am ay ambition yu mag, ndax nee na boroom ambition yu mag na ko leer ne ab dayoom day yokku rek, te nee na ba faw nag kaw rek lay jëm, ndax nit dafa war a rëy bët, war a am ay ambition yu kawe, bañ a nekk koo xam ne da ngay jombale sa bopp lenn lu mën a doon, ndax lu mën a doon suñu borom moo ko moom, te moo koy may ay jaam la koy may, te yow jaamam nga, kon nag sañ nga cee yaakaar. Mu ne maam Cheikh Mbaye waxaat ne talabukal adaba anfau laka min talabi zahabi is yabqa laka. Nee na na la leer ne sàkku ay teggin ak ay jikko yu rafet moo gën ci yow ngay sàkku or ak alal, ndax nee na loolu muy jikko yu rafet yooyu ak teggin yooyu day ànd ak yow sax ci yow ba faw, boo dee it mu jariñ la, te or boobu nga doon sàkku mën naa am bala ngaa dee sax nga ñàkkaat ko, te it du amul lenn lum lay jariñ wala mu la koy walloo ëllëg yowmal xiyaam. Mu daal di waxaat ne fakun axi muxassir al amali summa tazawwad saalih al amali. Nee na yow sama mbokk mi, na nga gàttal say mébét te nga yóbbaloo ay jëf lu baax, ay jëf yu baax. Maanaam say mébét yi nga fi nekk di mébét jëmale lu kenn xamul, del réaliser li jàppandi, te nga jéem a góorgóorlu ci lu baax ngir ëllëg nga mën a mucc. Mu ne nag tuuba liman aadda lil masira summa iktafa bil xulli an kathira. Nee na texe ñeel na ki nga xam ne dafa waajal ëllëg. Al masira mooy fa ñu jëm ëllëg mu yowmal xiyaam. Summa iktafa bil xulli an kathira. Texe ñeel na it ki nga xam ne dafa doyloo lu tuuti li ko Yàlla cërale walis lu bari. Maanaam ki nga xam ne li ko Yàlla cërale lu mu tuuti tuuti doy na ko, kooku nee na texe ñeel na ko. Taanu lisaani faxzaruhu amda min taani biidin wa sinaanin fadda. Maam Cheikh day wax ne na ngeen moytu làmmiñ, ndax jam-jamu làmmiñ moo gën a jotal, moo gën a ñaw jam-jamu paaka ak jaasi. Kon làmmiñ day loo xam ne lu nit war a moytu la, ndax bari na gàllankoor yuy tegu ci kaw doomu aadama, te làmmiñu nit ñi nga xamante ni dafa, ndax Yàlla dafa bind am na ñoo xam ne seen làmmiñ dafa am gaaf gu fi ne, dafa am tamit tooke gu ci ne. Am na loo xam bu ñu ko tuddee rek mën naa bañ a dem na wala bañ a demee na mu war a demee. Moo tax maam Cheikh ne kon nit ki na ngay fexe bay làqatu ci yenn yi, di moytu làmmiñ, ndax jam-jamu làmmiñ kat moo yées wala moo gën a ñaw tam jam-jamu jaasi ak paaka. Mu waxaat ne fa talabul aathaari xayrun min xayaat fil aari isma shaxsu illa ibnul mamaat. Mu ne na nga dund ci àdduna di sàkku yiw, di sàkku loo xam ne boo fi jógee ëllëg ñu mën la koy fàttalikoo, tiyaaba ji ja nga ca bàyyi di la fa fekk ci fa nga nekk ci yowmal xiyam. Nee na moo gën nga dund dundug wereyaan goo xam ne bi nga fi nekkee xamoo ne àdduna fii jaaruwaay la rek boo xam ne da nga fay war a Bàyyi sa empreinte, su ëllëgee ñu la koy fàttalikoo. Nee na moo gën, ndax kat nit isma shaxsu illa ibnul mamaat. Nee na nit du lenn lu dul doomi dee, ndax kum mën a doon rek xamal ne yaa ngi dukkat jëm ci dee, ni ko Yàlla waxee: kenn ku nekk ci yéen mi ngi dukkat jëm ci man, te jëm ci Yàlla mooy jëm ci dee. Innaka kaadixun ila rabbika, yaa ayyuhal insaan innaka kaadixun ila rabbika kadhan fa mulaaqihi. Maam Cheikh Mbay waxaat ne: tuuba liman affa anil hawa wa zallala al mataaya fi tilaabi lil amal. Nee na texe ñeel na ki nga xam ne dafa ñoŋu ci bànneex yi, maanaam bànneexu bakkan yi ñëpp ko bëgg, bakkan yëpp ko bëgg, waaye nag day loo xam ne nit ki dafa war a xeex ak moom ba ñoŋal bakkanam ci bànneex yi. Nee na nag ki nga xam ne moom la texe ñeel mooy ki nga xam ne ñoŋu na ci bànneexu bakkan yi, waaye mooy ki nga xam ne tamit yéesal na waruwaay yi jëm ca dëkki mébét ya, ndax dëkku mébét bu mu mën a doon day am waruwaay njàqare ak coono yu fay dem. Soo ko yéesalee nag, nangu caa yegg, boo demee da nga yegg ca mbégte ma, da nga egg ca mébét ya, waaye soo ko deful doo fa egg. Moo tax mu ne texe daal ñeel na ki nga xam ne ñoŋu na ci ay bànneexi bakkanam, waaye tamit yéesal na waruwaaya pour jëm ca dëkki mébét ya. Maam Cheikh Mbay waxaat ne: bi suxbatil wulaati min xayri adab taxruju min salaamatin ila al atab. Nee na ànd ak kilifa wulaat, bu boobaa mën nañ cee dégge awliyaullahi, muy nitu Yàlla yi, waaye mën nañ cee dégg itam kilifa ba ci kilifa ak àdduna. Nee na kilifa gum mën a doon nga ànd ak moom ci lu àndul ak ki teggin, nee na na nga xam ne da lay génnee ci jàmm jëme ci coona. Waxuma la nitu Yàlla yi rek, waaye niti àdduna yii rek, muy kilifa aada yi, xam nu ñu koy wax, wala kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew meeg yooyu, ñu nekk ci gouvernement beeg yooyu, soo ànd ak ñoom te amooy teggin sax, léeg-léeg boo leen bëggee ñàkkee teggin, ñi leen wër danañ la def loo xam ne xëy na moom sax mën na koo bañ a yëg. Moo tax mu ne kilifa daal kon boo nekkee ak moom na nga ànd ak moom ci teggin, ndax boo àndul ak moom ci teggin na nga xam ne da ngay jógee ci jàmm dem ci ay coona. Maam Cheikh waxaan ne: zannul fata mizaanu saaxi aqlihi wa fi'luhu yudrika daba aslihi. Nee na njortu nit mooy nattuwaayu am xelam, waaye jëfam moo lay xamal cosaan yi fa mu bàyyi ko. Kon loolu lu am solo la, ndax nit li gën ci balancer ak natt am xelam mooy ay idéem ak ay xalaatam ak njortam. Njort bu ñu ko waxee mooy, par exemple, soo joxe woon benn sujet, kenn ku ci nekk sa idée yi nga am ci sujet boobu ak ni nga koy développé ak li ngay wax, ci kem na sa xel toll noonu ngay waxee foofu ci sujet boobu. Keneen tam naka noonu, keneen tam noonu. Yow nag bu fekkee boroomum xel nga, ñoom ñëpp bu ñu waxee da nga mën a def synthèse, te da nga mën a def tam li nga xam ne mooy ràññale kenn ku nekk, nga xam fan la am xelam toll kon ci mbir mi. Kon looloo tax mu ne njortu nit ki mooy nattuwaayu am xelam, waaye jëfam nag moo lay jàngal cosaan yi fa mu bàyyi ko, ndax nit ku nekk dañuy wax ne nit ku nekk la nga nàmp ngay gàll. Mu ne: zafira bi rutbati wal amali man arada an zuxrufi dunya fa'laman. Nee na ki nga xam ne mooy jot, mooy am ay martaba yu kawe, am mébét yu kawe ya, mooy ki nga xam ne dafa wan gannaaw poñeetum àdduna, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala li mu yor, bala nga koy jot da ngay wan gannaaw àdduna, ndax ñaar la yoo xam ne mënuñoo ànd. Di ko sëñ Sàmbay di nettalee rek di wala di ko leerale, day wax ne jëm ci suñu Borom ak jëm ci àdduna mi ngi mel ne penku ak sowu. Loo gën a jëm sowu di gën a sori penku, loo gën a jëm penku di gën a sori sowu. Kon loo gën a bëgg àdduna di gën a sori suñu Borom, waaye loo gën a bëgg Yàlla ak wuti ko di gën a sori àdduna. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne: qad zalama alxikmata man wadaaha fi gayri ahliha faqad dayaaha. Nee na xereñteef muy sagesse, ki ko tooñ mooy ki ko teg ci ñi ko yelloowut, maanaam ku ko jox ñoo xam ne xamuñu valeur am, xamuñu dayoom, ndax nee na kooku moom moo sàng sax sagesse. Ndax lu tax lenn lu nekk dafa am ñu ko yelloo ak ñu xam valeur am. Par exemple, soo jëloon or wala nga jël par exemple la gën a précieux, maanaam la gën a am valeur, nga tegal ko ay bàyyima wala ay xar, mën nañ ko bañ a xam. Léegi nit ki nag moom, bu fekkente ne tegal nga ko, moom dana xam valeur am, dana ci mën a jariñu. Kon loolu daf lay wane ne xikma dëgg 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 muy sagesse, ki ko tooñ nee na mooy ki nga xam ne moo ko jox ñi ko yelloowut. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne: az-zulmu yurdi ahlahu fala tusaakin ahla zulmin awdu la tujaanisa. Nee na tooñ Day wàllaate ci gàttal. Nee na kon bu fekkente ne da ngaa gis aw tooñkat, bu leen di mujaanasa, maanaam bul di toog ak ñoom, waaye tamit bul jonjoo ak ñoom, ndax nee na jonjoo gi ngay jonjoo tooñkat bi, bu yàggee da ngay mujj doon ab tooñkat, ndax tooñ day wàlle, jikko yu ñaaw day wàlle. Moo tax soo gisee boroomi jikko yu ñaaw, boroomi jikko yu ayibu, nee na nanga leen di moytu tey bañ a jonjoog ñoom, ndax kat li arab di wax: waxzar mu axaata danii li annahu yu'di kama yu'di as-saxiixul ajrab. Maanaam moytul di ànd ak koo xam ne boroomi jikko yu ñaaw la, ndax dalay wàll comme ni ku ràmm di wàlle ku dara jotut su fekkee daa jonjoo ak moom. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne: qad zaharat uyubuhu alladi kashaf an aybi gayrihi tajannab wa taxaf. Nee na kii de na nga ko moytu, na nga ko ragal. Ñu ne ko kan la? Mu ne mooy ki nga xam ne fu mu toll ay ayibi jàmbur lay wuññi sa kanam. Nee na kooku moom ay ayibam lu leer la moom ci boppam, moom muy def loolu, te ku jara moytu la, ku jara ragal la. Mu ne waxaat tam ne: xad zaharat uyubu mamma uddiba waxtasibaahu fa banika addiba. Nee na ki nga xam ne yaruñu ko bi muy xale, faw ay ayibam day feeñ su màggee. Kon nag nee na soo fekkente ne bañ nga loolu dal sa njaboot, nee na na nga teel a yar sa njaboot bala ñuy màgg, ndax nee na ku ñu yarul ba ngay xale moom, faw say ayib dana feeñ soo màggee. Kon nag soo bëggee éviter loolu, moytu loolu sa njaboot wala xale yu mën a doon, nang leen teel a yar balaa ñuy màgg. Ndax lu tax li olof di wax naan bat da nga koy jubbanti bala muy wow ci tooy tooy ba, waaye soo bàyyee ba mu wow dootul neex a jubbanti. Mu waxaat ne: qad axraza taqriba wa tahziba man akthara tu'data wa tajriba. Nee na li ki gën a gaaw ci jegeel am mbir mu mën a doon, xëcc ko, mbir moo bëgg a xëcc, ki gën a gaaw ci xëcc ko, wala mbir moo bëgg a def mu jaar yoon, ki gën a gaaw ci jaarale ko yoon mooy ki nga xam ne yàgg na koo def te am na expérience bi, am na xam-xam bi. Kon lu mën a doon, nee na loolu moom la day firi tam li olof di wax ne mbir da nga koy jox waayam, waaye bu ko jox sa waay. Kon lu mën a doon, soo bëggee mu jaar yoon, da ngay xool kaka mën nga jox ko ko. Mu waxaat ne: yazfaru iblisu bi naasiyati man yutiu nafsahu maa al hawa asiyan. Nee na iblis de, na ngeen xam ne kii lay jël nosam di ko womat di jëme fu ko neex. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafa topp bakkanam. Nee na ku topp sa bakkan, na la leer ne iblis moom jël na ak laab def ko sa bakkan te moo lay yóbbu fu ko neex. Kon nee na li nga war a def nag mooy fexeel ba di njuuyanteeg sa bakkan, maanaam su bëggee loo xam te ne dëppoowut ak li Yàlla bëgg, nga xañ ko ko. Nee na loolu moo tax ngalaab googu iblis takkal la sa bakkan mën a dagg. Mu waxaat ne: qad zanna fiika naf'uhu wala naf'ahu wa xayrahu fatan ila babika jadd sayrahu aw sayruhu. Nee na kii nga xam ne su amee soxla du dem fenn, du jëm ci benn buntu kër bu dul sa buntu kër. Nee na su ñëwee, li nga mën ci dimbali ko lépp na nga ko def, ndax lu tax kooku moom mu wax la ko ak mu bañ la koo wax, pajuk aajoom boobu ak soxlaam soosu faju ci yow la ko yaakaare. Ndax lu tax mu romb ñëpp ñëw ba ci yow mu diis la ko? Nee na kooku zanna fika nafaahu wa xayrahu, muy njariñam ak yiwam ak pajuk aajoom ci yow la ko yaakaare, ndax romb na ñëpp ñëw ci yow. Mu ne nag: fa dabtuka nafsa la dal xadabi am nun min mawaqii hilaaki fal tudib. Nee na na nga saxal soo ko mënee di jéem a maîtriser sa bopp saa bu la mer dikkalee, ndax maîtriser sa bopp su la mer dikkalee, nee na sécurité la ba doo mën a tabbi ci yi nga xamante ni mooy alake, ndax bari na ku alku te meram rek moo ko alak. Abdil bashashata liman ladayka xal yuhdi ilayka al maddaxa min xaytu nazal. Nee na na ngay belli sa kanam ci ki wàcc ñëw ci yow, maanaam ki la seet si ñëw sa kër wala mu ñëw foo mën a nekk mu fekk la fa. Nee na na nga tijji sa kanam te belli ko ci kanamam, ndax waxuma la tiyaaba ji ci ne ak yaatal ga nga koy yaatal, waaye fu mu mën a jëm de kooku aw tagg wu rafet la lay ëmbal, te it moom la lay nettalil. Loolu nag dëppoo naa xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne muuñ sax ci sa kanamu mbokkum jullit sarax la, tabassumuka fi wajhi axiika sadaqa aw kama xaal. Kon nee na daal abdil bashashata liman ladayka xal, na ngay bellil sa kanam, di tijji sa kanam ci kanam ki nga xamante ni dafa wàcc ñëw ci yow. Yuhdi ilayka al madha, kooku kat dina la tagg, sa way dana rafet ci moom, min xaysu nazal, fu mu mën a wàccati wala fu mu mën a jëmati. Loolu tamit dana dëppoog ba tey li olof di wax ne kanam du kaso, waaye ko ci tëj mu gis ko. Maam Cheikh di waxaat ne tamit: innal karima yabzulul mawjuda yunjizu wa'dan yaxfazul uhuda. Nee na boo bëggee gis ku tedd, bokk na ci màndarga yi ñu koy xamee mooy koo xam ne li ne ci moom Da koy partagé, da koy joxe ak nit ñi, maanaam da koy bokk ak nit ñi di ko joxe. Innal karima, ki tedd, yabzulul mawjuda, day joxe lim yor, li ne ci moom, da koy bokk ak nit ñi. Yunjizu wa'dan, waaye ki tedd ba tey, boo bëggee xam ci mandarga yi ñu koy xamee, bokk na ci day respecté ay rendez-vous, te it lu mu digee dina ko def. Wa yaxfazul uhuda, waaye ku am kóllëre lay doon. Nee na yooyu yëpp kon mandarga la yoo xam ne dañ koy xame nit ku baax, nit ku tedd. Mu ne nag wa kun bi maarufin wa tawin amir wa naahiyan an munkarin wa zajir. Nee na na nga nekk ku baax, waaye bul yem ci baax gi, waaye na ngay digle lu baax, di tere lu bon. Nee na kon baax am na solo, waaye li ko ëpp solo mooy nga baax di jéem a baaxale. Jéem a baaxale nag ni ñu koy defee mooy di jéem a digle lu baax, waaye di tere lu bon, na ko aaya ba digle: Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Mu ne kon wa kun bi ma'rufin, na nga nekk di digle lu baax, wa tawin, ak topp Yàlla, amir nga koy digle, wa naahiyan, ngay kuy tere tam, am munkarin, lu ñaaw, wa zaajir, te di ci jàjjee. Mu ne xad daaqa ayshu rajulin ajabahu watanuhu fa lam yanal arabahu. Nee na bokk na tamit ci nit ki nga xam ne mooy gën a xat ak dund ci àdduna, bokk na ci nit koo xam ne fi mu nekk fa su fa yéenee jóge, te la fa te Yàlla tuddul wërsëgam ca gox boobu mu ne. Maanaam kooku nee na gox ba lu xat lay doon ci moom. Mooy moom dafa yéemu ci fa mu dëkk, mooy ne moom dafa jàpp ne àdduna ci dëkkam boobu mu ne wala goxam boobu mu ne fa la yam, fasu ko yéenee génn, te xëy na moom la ko Yàlla cërale faw mu génn wuti ko, te moom fas te yéenee génn. Nee na kooku dund gu metti gu xat lay dund. Mu ne nag fa durru kulluhu maa lujaaja wal mashi fi gayri ishtidaadil xaaja. Maam Cheikh nee na kon léppi loraange soo ko bëggee xam mi ngi ci insister, li ñuy wax dëgër bopp. Koo xam ne nii li ñuy wax njur tojul bopp bi, da nga li nga koy wax boo ko koy tere, su dee lu ñaaw la, boo doon indi waa Sénégal képp ñu tiim ko di wax, du tax mu bàyyi li mu nekk. Nee na lépp loraange mi ngi ci dëgër bopp googu. Kon ak lan? Ak dox te faj aajo, maanaam aajo taxulaa jug, mooy taxawaalu rek. Nee na kon lépp loraange mi ngi ci dëgër bopp ak taxawaalu ci gàttal. Kon ñaar yooyu jara moytu la. Law annahu lam yanha an maasiyatihi la xaqa tarkuha li shukri nicmatihi. Maam Cheikh nee na suñu borom xéewal yu màgg yim ñu defal, nga xam ne Yàlla daf ñoo defali xéewal, di ñu defali xéewal ba yàgg mën nañu sax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, sama xéewal yi ma leen defal mënu leen koo lim, ndax boo limee ba yaakaar ne jeexal nga, geesu gisaat xéewal suñu borom. Maam Cheikh nag nee na xéewal yu bari yooyu ñu Yàlla defal, nee na Yàlla su terewul woon sax ñu moy ko, nee na ñun suñu amee ngor ñu war koo bañ a moy ngir sant ko xéewal yu màgg yooyu mu ñu defar. Mu ne nag maam Cheikh Mbaye waxaat ne wa man tawaadaa ixtawa nayla sharaf wa man takabbara fa sawi bil xasaf. Nee na képp ku toroxlu na ko leer ne dina jot ak tedd nga, maanaam toroxlu moom ku koy def tedd nga rek la lay indil. Képp ku wàcc sa bopp, Yàlla ci boppam moo lay yëkkati. Man tawaadaa lillahi rafaahu. Waaye nee na képp kuy rëy rëylu, man takabbara fa sawi bil xasaf, nee na yow kooku bul ko konte, maam yamale ko aw xeer ci gàttal, ndax kooku aw xeer la yemal. Ndax rëy moom mooy li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku nekk sa xol ci lu toll ne pepp suuf doo dugg àjjana. Man kaana laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaalu zarratin min kibri. Kon nee na ki nga xam ne dafa rëy ba nga xam ne kii dafa rëy, nee na na nga ko yemaleeg aw xeer, ndax kooku tekkiwul dara. Mu ne nag man salla sayfal baghi bi sayfi qutil wa man takabbara ala nnaasi uzil. Nee na képp koo xam ne dangaa daas jaasi mbew, dana leer ne jaasi mbew googu moo lay rey. Maanaam jaasi jooju boo koy daas, booy boo nga daas ko ndànk, ndax moo lay rey. Te képp koo xam ne tamit day rëy rëylu ci kaw nit ñi, nga xam ne na xaar bés ba muy torox, ndax faw ci toroxtaange lay mujj. Mu ne nag man saamahu rukua suu adabihi lam yarfa anu awdu xusnu xasabihi. Nee na képp koo xam ne say jikko yu ñaaw ak sa ñàkki teggin moo la sëggloo, na la leer ne saw askan wu rafet ak foo bokk fu baax mënatu laa yëkkati. Misaal bi mooy su fekkente ne dangaa bokk foo xam ne ñëpp naw nañ ko, exemple ñëpp estimé leen, waaye yow nga yor sa melokaan woo xam te ni kenn nawu la, na la leer ne fee laa bokk du tax nit ñi fonkaat la wala ñu joxaat la sa cër, ndax yow yaa wàccee sa bopp, te wàccee gi nga wàccee sa bopp sa ñàkki teggin moo ko wàccee. Kon nee na saw askan wu rafet mënatu laa yëkkati. Ci gàttal daal mooy ku say jikko yu ñaaw sëgguloo, na la leer ne saw askan wu rafet mënu laa sigiloo. Mu ne nag man zakara naasa bi ma fihi maalib faahu bi ma lam yaalamuhu fihi zam. Nee na képp koo xam ne tamit lépp lu mu xam ci safaan Ci nit ñi da koy wax, da koy nettali wala da koy tasaare. Nee na na nga xam ne nit ñi danañ fayu, ñoom it lu ñu xam ci yow dinañ ko wax, waaye dinañ ëppal sax ca fayu ga, ndax dinañ la waxal sax ba waxal la loo xam ne xamuñu ko sax ci yow, du dëgg, waaye dañ la koy sosal, ndax loolu mooy wis ga de. Li nga def dafa aaje, dafa jara wis, moo tax dañ lay wis. Wis gi mooy waxal la loo xam ne yow sax defoo ko. Mu ne nag yukramu man waqafa inda qadrihi kaman bi zaati yadihi iktafadrihi. Nee na kii de fu mu toll ku tedd lay doon, ku siggi lay doon. Mooy kan? Ki nga xam ne lim man lay def, maanaam du bëgg ku ko tagg wala mu ragal ku koy ŋàññi bay def lu mu mënut. Li olof di wax, wax loo man, def loo man, soo tëddee nelaw. Nee na kooku ku tedd lay doon, ku siggi lay doon, ndax duñ ne ko mukk yaa fi defoon lii te mënoo ko, wala yaa fi leboon lii ndax puukareewu, ndax wanewu. Yooyu yëpp moom du ca egg. Fu mu toll day siggi, mbedd bu ko neex jaar, ndax moom lim man lay def. Nee na kon yukramu, dinañ teral ku nit ñi di teral lay doon. Mooy kan? Man waqafa inda qadrihi, ki nga xam ne ci kem kàttanam ca lay yem. Bu demee ba egg fa mu war a yem, nga xam ne lii la man, foofu la yem. Kaman bi zaati yadihi iktafadrihi. Nee na kii tamit ku tedd lay doon moom tam, mooy ki nga xam ne li ko Yàlla cërale teg ko ci loxoom, moom doy na ko, doyloo na ko. Kooku tam du lebi kenn, du jël yëfi jàmbur, la ko Yàlla cërale moom lay jëfandikoo, mu doy ko. Nee na kooku it ku tedd lay doon. Mu ne nag iza balagta gaayatal mahbubi nazala ma takrahu ya habibi. Nee na yow sama soppe bi, na nga xam ne booy nekk ci mbir di daj ay coona, na nga xalaat ne saa boo atteindre sa objectif rek, coono yaa ngi ci mosoon a daj yëpp day wàcc, maanaam da nga ko fàtte. Tey jii bu fekkoonte ne da nga, par exemple, ma joxe exemple, bu fekkoon da ngay def examen, par exemple ngay def bac, coono yi nga daj ci révision yeeg njàng meeg yëpp, soo demee ba bis ba ñuy réclamer résultat yi, suñ tuddee sa tur rek da nga fàtte coono yi nga dajoon yëpp, ndax egg nga ci objectif bi nga bëggoon. Moo tax mu ne iza balagta gaayatal mahbubi nazala yaa ma takrahu ya habibi. Mu ne waqi azaka yaa xalilu naasa wa akrimil ixwaana wal jullaasa. Nee na na nga fekk saw lor, yow sama xarit, na nga fekk saw lor ci nit ñi. Waaw, fexeel ba bu benn loraange di jóge ci yow jëm ci nit ñi. Wa akrimil ixwaana, na ngay teral say mbokk ak say xarit, wal jullaas, ak ba say toogee toogandoo, ñi ngay toogal ak ñëpp. Moom daal na nga nekk nit koo xam ne za nafin bila darar ngay doon, mooy koo xam ne sa njariñ dong mooy jóge ci yow di jëm ci nit ñi, waaye sa loraange du jóge ci yow di jëm ci nit ñi mukk. Mu ne nag yukammilul maarufa sitruhu wa zid tasgirahu tajilahu li tastafid. Nee na lu baax nag, maa ngi lay conseiller, soo ko dee def, bokk na ci li koy mottali, li koy tax mu gën a mat, mooy yii. Benn mooy bu ko xeeb, la ci jàppandi def ko, waaye na nga ko gaawee, bul ko naan dinaa ko def, dinaa ko def. La nga ca man def ko, te nga gaawee ko, te nga nëbb ko. Nee na lu baax boo koy def bëgg mu mat sëkk, ñett yooyu na nga ko ci boole: na nga ca gaaw, bul ko xeeb, waaye na nga ko nëbb, maa mu am sutura. Mu ne nag sabrun ala taabi fi lbidaaya naylul muna wal xaaji fi nihaaya. Nee na muñ coona ak métit ci tàmbali, nee na mooy waral nit ki mën a jot ci ay mébétam ak ay objectif am ca jeexital ba. Sadruka awsau li sirrika fa in daaqa fala talum ariban fastakin. Maam Cheikh Mbaye day wax foofu ne sa dënn nee na moo gën a yaatu pour sa secret. Su sa dënn xatee nag ba mënoo denc sa secret, nee na bul ŋàññi benn nettalikat. Loolu waxin la, mooy ne dafa am ci nit ñi ñoo xam ne mënuñoo denc secret, seen secret bopp ak lu leen yitteel loo xam ne dañ ko war a denc, nëbb ko ba mu sotti, mënuñu ko, faw dañ koy tasaare. Suñ ko tasaaree nag, dégg ko feneen, ñu ne diw moom moo ko wax wala diw moo ko, fekk moom moo tooñ boppam, moom mi nga xam ne moo garder secret boppam. Nee na bul ŋàññi kenn, ŋàññal sa bopp, yow mi nga xam ne sa dënn xat na ba sa secret bopp boo xam ne da nga ko war a garder sax mënoo koo garder. Kon moo tax mu ne sadruka, sa dënn, awsa'u li sirrika, moo gën a yaatu pour nga denc sa secret. Fa in baaxa nag, bu xatee ba nga xam ne mënoo cee denc secret, falaa talum ariban, bul ŋàññi benn nettalikat, parce que kim ko nee na nga jéem a jàng ak dal te jéem a jàng garder secret, ndax loolu lu am solo la. Mu ne nag sudurul axraari xubuurul asraari laa tuudi sirra axi lil ashraari. Maam Cheikh Mbaye dafa wax nee na dënni gor yi mooy bàmmeeli secret yi. Kon soo amee sa secret boo koy dénkaane, nee na na nga xool ki nga koy dénk, waaye bul fekk ñi nga xam ne ñooy ashraar yi, muy ñi nga xam ne mooy nit ñu safaanu ñi, ñu nga leen koy dénk, ndax ci tasaare ko rek la ñuy mujj. Kon loolu lim ci jàngale mooy kenn ku nekk boo amee sa secret, soo ko mënta dencal sa bopp sax ba dem ba koy waxee tam, waaye kon na nga xool ka nga koy wax, Muy koo xam ne leer na ne kii sa secret dina la ko dencal. Mu ne nag laa tatlubil xayra wala tafaaluhu, laa tubzili nusxa wala taqbaluhu. Muy la am solo. Nee na bul sàkku aw yiw te doo ko def, bul di conseiller nit ñi te doo nangu ku la conseiller. Dafa am ci nit ñi, am na ñoo xam ne dañuy bëgg sooy jëflanteek ñoom ca na mu gën a yelle ak na mu gën a rafetee ngay jëflanteek ñoom, waaye ñoom bu ñuy def jëflanteek yow na mu leen neex rek lañ koy defee. Loolu nag Alxuraan ko njëkk a ŋàññ: waylun lil mutaffifina alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuuna wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruuna. Koo xam ne daal li olof di wax bëgg a jàppe sa bopp Mamadu, jàppe nit ñi ay Mamadu, loolu moom la fi la Maam Cheikh di tere. Moo tax mu ne kon bul nekk nit koo xam ne yow toujours da ngay demander aw yiw pour ñu koy jëmale ci yow rek, te yow saw yiw du jóge ci kenn jëm ci keneen. Ba noppi tam bul nekk koo xam ne laa tubzili nusxa wala taqbaluhu, koo xam ne yow lu waay def ci naka su dul noonu yow yàkkamti nga koo gis ba conseiller ko, wax ko, xas ko, waaye yow boo defee naka su dul noonu doo nangu kenn ku la conseiller, doo nangu kenn ku la xas, doo nangu kenn ku la jubbanti. Kon loolu nee na musiba la. Maam Cheikh Mbaye waxaan ne laa tasalanna an alladi anka sutir fa zaaka suu adabin minka fafir. Nee na bul di luññut ak di laaj li nga xam ne dañ la koo nëbb wala loo xam ne sa yoon nekku ca, ndax nee na kat loolu ñàkki teggin lay jur ci yow. Kon nee na na nga ko moytu. Kon nit dafa am loo xam te ne surtout loo xam ne yoonam nekku ca, bu fekkente ne kenn leeralu ko ca dara, jërul mu koy lu ñu toog di ko laaj, ndax loolu bañ kumpa sax lay mujj niru. Mu ne nag fa durru wal ba'su jamian fi izdira wa suxru binnaasi tajannab tushkara. Nee na loraange, fa durru wal bu'su jamian fi izdira wa suxru binnaasi tajannab tushkara. Nee na loraange ak malheur yépp nee na ñi ngi ci xeebaate ak di mokki nit ñi, maanaam di leen saboté. Nee na na nga ko moytu soo bëggee ñu sant la, ndax dafa nekk loo xam ne Alxuraan moo ko njëkk tere. Ndax doomu aadama li tax xeeb nit ak jéem a doyadil nit ak di ko jéem a wàññi, di ko xale yi di waxe, li tax mu yées mooy nit mën nga koy jéem a wàññi wala nga koy jéem a mokke, fekk moom moo la gën fuuf ci Yàlla. Yàlla wax na ko, nee na bu kenn ci yéen, moo xam aw góor lañ wala aw jigéen, di xas aw moroomam, ndax ka ngay xas mën naa am nga koy xas te fekk moo la gën. Waaw, laa yasxar xawmun min xawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhunna. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne zul buxli xul yaishu fi dunya faqir wa sa yuxaasabu kazi maalin kathir. Nee na nay li tax sakkanul mooy, nee na ki nay lu mu am am alal waaye dafa nay, nee na ci àdduna dundam mook dund ku pauvre ñooy yem. Waaw, yaishu fi dunya faqir, dund ku pauvre lay dund, ndax li nga xam te ni moom la war a dunde, dund koo xam te ni tolloo nag li ko Yàlla wërsëgale du ko dunde, kon daanaka mook ab pauvre ñooy yem. Waaye nee na li ci metti nag mooy ëllëg ni ñuy xisaabe richard yi, borom alal yi, moom lañ koy xisaabe. Moo tax mu ne wa sa yuxaasabu ka zi maalin kathir. Maam Cheikh Mbaye waxaat na inda nuzuli shiddatin wa dayqi taarifu xitlaka min as-sadiqi. Nee na soo bëggee xàmmee sab noon ak sa xarit dëgg, na nga xaar ba ay xat-xat di wàcc ci sa kaw ak i coono. Nee na soo nekk ci ay métit ak i xat-xat, ci ngay xamee dëgg dëgg kan mooy sa xarit ak kan mooy sa noon. Mu waxaat ne adawatul aqrabi xul adarru min ladgati aqrabin bila xulfin zukin. Nee na ci lu amul werante, nee na noonoog ab jege ñaale, jege ñaale mooy mbokk, moo yées fet fetu jiit. Maanaam waxit la mooy jege ñaale, boo noonoog moom li tax mu yées mooy day xam lu bari ci yow, ndax da ngeen di yàgg yàgg xamante, muy xam say madaaxil ak say maxaarij. Su ko defee moom pour mu fexeel la day daal di yomb lool. Moo tax dañ naan ak mbokk moom bennoo ak jàppante rek moo ci xaj, ndax bu ca noonu amee rek musiba lay doon. Mu ne nag aqibatu sidqi salaamatun wa aqibatu maynin azalun fastamia. Nee na na ngeen dëggu, ndax dëggu moom ak mujjam faw jàmm rek lay doon. Lu mu metti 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 ci jàmm lay mujj. Waaye contraire bi muy ay neen wala wax lu dul dëgg wala ñàkk dëggu, nee na ak mujjam ay coona ak i xat-xat ak i metti dong lay doon. Kon loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne na ngeen dëggu, ndax dëggu day yóbbu nit ci mbaax, mbaax day yóbbu nit àjjana. Ñàkk dëggu tamit na ngeen ko moytu, ndax day yóbbu nit ci mbon, te mbon day yóbbu nit sawara.
Maam Cheikh Mbaye waxaat ne al azmu wal xazmu mu addiya surur, amma tazabzubu fa yajlibu shurur. Nee na dogu ak détermination, nee na mooy xëcc, mooy indi mbégte. Nit ku nekk, lu mu mën a doon, muy projet boo mën a dugg wala looy mën a def sa àdduna, pour mu réussir il faut nga ànd ak détermination, ànd ak dogu te nangoo muñ coona yi gàllu ci mbir moomu. Nee na nag kon boo dogoo am détermination, ñaar yooyu ñoo la mën a xëccal mbégte, ñoo la mën a xëccal li ngay wut. Waaye nag amma tazabzubu, nee na jàppoo bàyyoo, li olof naan ci ngeen cangañ, fa yajlibu shurur, lim lay xëccal mooy loraange kese. Ndax nit moom ñu naan way dañ koy séentu ci am soow, waaye ci nit la gëne. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne adawatul aaqili xayrun min sadaqatil jahuli fatlubi tajalluda. Fii nag wax ju am solo la, ndax dafa wax ne noonoog boroom xel moo gën xaritoog ku réer, ku gàtt xel. Loolu waxin la, mooy boroom xel même boo noonoog moom dana am lu bari lu muy sóoraale sa digganteeg moom, ba fi mu la war a yem la la yem. Waaye ki nga xam te ni dafa réer, gàtt xel, amul xam-xam, boo xaritoog moom léeg-léeg sax dana def dara jàpp ne dala cay jëriñ wala dala cay bégal, fekk ma ngi lay bëgg a rey. Kon looloo tax mu ne noonoog boromum xel moo gën sax xaritoog ab jaahil. Mu waxaan nag al ilmu duna amalin laa yuxsalu bihi muna saaxibihi yaa rajul. Ne na nga xam ne xam-xam li muy am solo am solo, su àndul ak jëf amul solo. Am xam-xam bu àndul ak jëfe, nee na boroom du ca jot ay mébétam. Kon xam-xam bu baree lool lool lool, liñ cay xaar mooy na ànd ak jëfe, ndax lu mu bari bari te àndul ak jëfe, daanaka kamasalil ximaari yaxmilu asfaaran lay doon. Day mel ne mbaam mu sëf ay bagage wala ay téere yoo xam te ni du ca xam dara. Moom daal mën naa ànd ak moom yanu ko, gàddu ko fu mu jëm, waaye jariñu ko dara. Maam Cheikh Mbaye daal di waxaat ne zul aqli la tuzhiluhu zillatu man qad kaana axsana ilayhi fi zaman an shukri ma salafa min ixsaani ladayhi fasma an axi tibyaani. Nee na borom moom xel de du topp mukk nit ñi ci doyadil gu ñuy doyadil waa ji nga xam ne moom mos naa séq ak moom aw yiw, mos naa séq ak moom ak mbaax. Ndax nee na moom borom moom xel mi, ki mos a séq ak moom yiw, mos a séq ak moom mbaax, ji ko teraanga, lu ko nit ñi toroxal toroxal ak di ko doyadil doyadil, moom du ca ànd. Ndax lu tax? Nee na ma ngay bàyyi xel mbaax ga mos a séq ak moom, ma ngay bàyyi xel tam kóllëre ga mu séqoon ak moom. Kon loolu muy lu mat a bàyyi xel. Nit ñi léeg-léeg da ngay gis nit séq ak nit jàmm, séq ak moom kóllëre, séq ak moom teraanga, waaye nit ñi tàmbali di xas kooka rek, wala ñu tàmbali di ko wan gannaaw, moom it mu ànd ca loola, te loolu du yëfi gor. Nee na as gor day bàyyi xel wala tansawul fadla baynakum, maanaam ngëneel ak yiw wa ngeen séqoon bu ko fàtte. Laa tasxaban dahraka yaa xabibu man laysa yubaali bil fuduli taslaman. Maam Cheikh Mbaye day wax ne yow sama soppe bi, yow sama xarit bi, sa àdduna, sa jamono, bul def xarit wala ngay def àndandoo koo xam ne bàyyiwul xel ci mbóosóor. Mbóosóor mooy koo xam ne jëf ju ñaaw ak jikko ju suufe ak jëf ju rafetut moom bàyyiwu ko xel, dugg ca ak dugg ci leneen la yemale. Nee na kooku bul ko def àndandoo, ndax bu yàggee mu def la ne boppam, maanaam mu wàll la. Su ko defee yow tamit dootoo am mbañuk rus, dootoo am looy bañ. Maam Cheikh waxaat ne inna al karima man yaafu al aara wa yukrimu dayfa wa yaxmil Jaara. Nee na ku tedd dëgg mooy ki nga xam ne day ñoŋu ci ñaawteef, maanaam day ragal gàcce. Nee na nit ku tedd bokk na ci liñ koy xàmmee mooy ku ragal gàcce. Wa yukrimu dayfa wa yaxmil Jaara, bokk na ci nit ñi ràññee ku tedd it ku mën a teral gan te mën a aar ay dëkkandoom. Loolu it xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, ñett la: képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bisu penc ba, fal yukrim dayfahu, na ngay teral sa gan, wala yuzi jaarahu, bul lor sa dëkkandoo, fal yaqul xayran aw liyasmut, na ngay wax yiw wala nga noppi. Kon moo tax maam Cheikh ne bokk na ci màndarga yi ñuy xàmmee ku tedd, koo xam ne ci gàttal day ragal gàcce, waaye koo xam ne day mën a teralu gan, waaye itam day mën a aar aw dëkkandoom. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne man li axin xafara biiran waqaa fihi wa man xarama axan munia. Nee na Na ngay moytoo wutal ay ndëgg sërëx sa moroomu jullit, sa moroomu doomu aadama, ndax bari na ndëgg sërëx yoo xam ne borom da koy gasal keneen, waaye moom moo cay tàbbi. Moo tax mu ne képp koo xam ne da ngaa gasal sa mbokk, sa mbokkum jullit wala sa mbokkum nit ak kàmb, na la leer ne yaay daanu ca kàmb ga. Li olof naan yéen néeg la borom ma cay fanaan. Waaye nee na képp ku xañ sa moroom it, yow yaay xañu. Kon kenn ku nekk, li lay noppal, li lay jëriñ mooy nga bañ a fexeel kenn fexe mu ñaaw, ba noppi yéene ñëpp jàmm. Mu waxaat ne wa man ajaara jaarahu ajaarahu ilaahuhu summa kafaahu naarahu. Nee na képp ku jël sa dëkkandoo, nga dëkk ak moom dëkkin wu rafet, dana leer na suñu borom moo lay jël def la dëkkandoom, waaye du ca yam, daf lay fegal sawaraam. Mu waxaat ne wa fi lisaanihi fuaadul axmaqi wa fi jinaanihi lisaanul xadiq. Loolu nag dafa am ci nit ñi. Nee na am na ñoo xam ne seen làmmiñ moo rafet lool te neex, doonte seenub xol melul na mu war a mel, waaye fu ñu waxee ñëpp apprécier, ñëpp tàccu. Waaye contraire ba, am na ñoo xam ne xol bu rafet la ñor, waaye mënuñoo exprimer wu. Suñu waxee rek ñëpp dar seen gémmiñ. Kon loolu léeg-léeg tam lu mat a xàmmee lay doon, lu mat a bàyyi xel lay doon. Mu ne nag hana ala alfaqiri zil maquli izzul ganiyi al gaafili al jahuli. Nee na kii de, même bu fekkente ne dafa pauvre, dafa ñàkk, nee na lu doye di lay doon ci moom richard bi nga xam ne dafa riche waaye ab jaahil la, ku réer la. Maanaam nee na nit lu mu riche riche, bu fekkee ab jaahil la, dafa réer, nee na ki ñàkk te am xel, tedd nga ku riche kooku nit ñi di gis, moom du ko gis, moom ku doye di lay doon ci moom. Mu waxaat ne kullu naimin duna jannatin yasir wa kullu ruzin duna naarin fa xaqiir. Nee na bépp xéewal su ci àjjana topput, nee na loolu du xéewal. Waaye nee na bépp coona, bépp métit, bépp xat-xat su ca sawara topput, nee na amul solo, ndax boo duggee àjjana rek fàtte lépp. Mu ne nag la xayrun xayran baadahu naar wala charrun bi charrin baadahu ljannatu la. Nee na kon yiw du tudd yiw sawara di ca topp. Kon sa yiw ak sa àdduna lu mu neex neex neex, nga jàpp ne ci yiw nga ne, bu ci sawara toppee, yiw woowu amul solo. Waaye nee na sa àdduna lu mu naqari naqari tam, lu mu metti metti, su ci àjjana toppee amul solo, ndax boo duggee àjjana fàtte loolu yépp. Mu ne nag fa zinatul faqri uxayya sabru wa zinatul ghina kadaka shukru. Nee na àdduna Yàlla dafa dogal ñaar moo fi am, ñàkk ak am. Noonu la Yàlla binde àdduna. Léegi nag benn bu ci nekk nee na am na lu koy taaral. Mu ne li nga xamante ni mooy taaral ak ñàkk, fa zinatul faqri uxayya sabru, nee na yow sama mbokk, mooy muñ. Ñàkk moom muñ moo koy taaral, muñ gu rafet, sabrun jamil. Waaye am wala koom wala richesse, nee na li koy taaral mooy sant. Waaw, ndax fii la in shakartum la azidannakum, fële tam sabru moom suñu borom da ko digle ci lépp. Kon boo ñàkkee da ngay muñ, maam Cheikh nee na loolu moo koy taaral. Waaye boo amee, nee na da ngay sant, nee na loolu moo koy taaral. Maam Cheikh waxaat ne fal tashkuranna abadan li mun'imik fa shukru yujibu dawaama ni'amik. Nee na na ngay sant te sax ci sant googu, di sant kan? Ki nga xam ne moo lay xéewale, muy suñu borom subhaanahu wa taala, xéewal yoo xam ne kenn mënu koo dajal ndax bari waay. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Moo tax kon mu ne fal tashkuranna, ngal la na ngay sant abadan te saxal ko, li mun'imik, ki lay xéewale. Fa shukru, ndax sant gi ngay sant ki lay xéewale muy suñu borom, yujibu, day waral dawaama ni'amik, sa xéewal yooyu sax. Kon neen boo amee ay xéewal bëgg mu sax, na ngay sant suñu borom mi la ko defal. Mu ne nag wasil wa laazimi alladi qad qataak wal tabsutil bazla liman qad manaak. Nee na na ngay jokk te taqoog ki nga xam ne daf laa dagg. Ki nga xam ne daf laa dagg, nee na bu ko topp. Nee na yow na ngay koy jokk, waaye na ngay jox tam ki nga xam ne daf lay xañ. Kon nee na nit ñi bu leen topp, ndax boo leen toppee mel na ñoom. Ki lay dagg dee ko jokk, ki lay xañ dee ko jox yow. Mu ne nag maam Cheikh Mbaye wax wax ju xam ne ju mat a bàyyi xel la tam fii, muy àdduna sii ñu nekk. Nee na mooy ci àdduna si ak jàppe àdduna kër, nee na ku ko mos a def rek ci woru nga mujj, ndax dalay wor moom, amul werante. Àdduna moom fal i'tisaamu bidduna zihi xarar. Nee na mooy ci àdduna si ak woru dong ngay mujje, moom la lay jural.
Waaye itam nee na dëgg dëggi loraange mi ngi ci dox ci lu àndul ak ragal Yàlla. Maanaam nit kuy dund te ragaloo Yàlla, neen dëgg-dëggi loraange dal na la. Moo tax mu ne wal mash wa sa'i fi ghayri tuqa mahdu darar. Nee di dox ci loo xam ne àndul ak ragal Yàlla, maanaam di dox ci àdduna si te làmboo woo ragal Yàlla, nee na dëgg-dëggi loraange mooy dox te ragaloo Yàlla, mooy nit ko ragalul Yàlla. Mu ne nag wa kathratul mazaxi ma altifaati ilal wara min axbaxil afaati. Nee na bari ay caaxaan ak di gestu ak di luñutu nit ñi ak seeni mbir, nee na ci gàkk-gàkk yi yées la bokk. Nee na nga ko moytu, na ngay moytu caaxaan, te it na ngay dund sa bopp, di xool sa kanam, jéem a atteindre say objectif, tey bañ a gestu nit ñi ak di toppatoo ak di luñutu mbiri nit ñi. Mu waxaat ne amma takabburu wa kathratul ghadab fa chimatul fasiqi xiltu tujtanab. Nee na rëy ak rëy rëylu ak gaaw a mer, nee na booy wut màndarga yu ñu xamee ab kàccoor, nee na bokk na ca. Maanaam màndarga yi ñu xamee kàccoor bokk na ca gaaw a mer ak rëy rëylu. Mu ne nag wa xultatu nisaai wa sibyaani fa innaha min axbaxil isyaani. Nee na jaxasoog jigéen nag ak ay xale yu jëmul fenn ci waxin, nee na bokk na ci moy yi gën a yées ci waxin. Mooy góor goo xam ne foofu mu toll day jaxasoog ay jigéen, jotaayu jigéen lay toog di jaxasoog ay jigéen ak ay xale. Xale nag li mu ci jublu mooy du maanaam du xale jaxasoog moom ci di ko gindeeg yooyu, loolu wàññiwul dara. Waaye xale li mu ciy wax mooy da ngay perte sa temps ci lu gën a bari soo nekkee ak ñoom te xamoo la la war. Kon moo tax lu mat a bàyyi xel la. Mu ne nag fa baadiru li taati rahmaani duna takaasuli maa tuxyaani. Nee na ngeen gaaw njëkkante topp Yàlla, ndax Yàlla li mu yor ay daraja yi daraja la, daraja yi gën a kawe nag dañ koy njëkkante. Saabiqu ila magfiratin wa jannatin arduha samawat wal ard. Kon moo tax mu ne fa baadiru, na ngeen njëkkante wala ngeen gaaw jëm li taati rahmaani, ci topp Yàlla, duna takaasul, te bañ a tàyyel ci topp Yàlla, maa tuxyaani, wala ngeen di bew. Summa adimu dahra lil azkaari, te ngeen saxal seen jamono ci sikkar. Fu ngeen toll na ngeen di sikkar, di tudd Yàlla, di def ay azkar. Maa ishtum, li fi ak ngeen di dund, fi layli wan nahaari, guddi ak bëccëg. Mu ne nag wal taalamanna annama intifaau fi xafwi nahji man lahu irtifaau alayhi wal Ali wal ashaabi salaatu di thawaabi wal iqaabi. Nee na na nga xam ne jariñu nekkul fenn, ku bëgg a jariñu àdduna ak alaxira nekkul fenn fudul ci topp tànki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla na Yàlla julli ci moom te musal ko, moom ak ay saxaabaam ak ay waa këram. Mu ne nag ci tëj gi, li nga xamante ni moom laa namoon def ko ci téere bi mat na. Kon nag maa ngi sant ki ko mottale, muy suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne xad tamma ma aradtu dabtahu huna, li nga xam ne moom laa bëggoon a dëxëñ ci téere bi, nee na mat na. Kon nag xamdan li man atamma ma ahammana, maa ngi sant ki nga xam ne moo mottale lii nga xam te ni moom laa bëggoon. Mu ne tëje ko nag na mu ko tijjee woon, muy salaatu ala nabi, daa di wax ne musalliyan ala nabi al amjadi, yàlla na Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne moo gën a tedd képp kuy tedd, wal ali wa sahbi, mu wàcc ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, wa kulli muqtadi, ak képp koo xam ne yaa ngi koy roy. Kon foofu la téere bi di Fathal Azim jeexe. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, ndax téere la boo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci lii mu wax, waxuma la sa alaxira, waxuma la sa àdduna, waaye ñaar yëpp ay ànd jàkk, àdduna ak alaxira. Kon Yàlla ñu Yàlla may ñu dégg te topp ko, Yàlla defal ñu ci lu kawe njort yi ñun ñëpp ci barkeb Cheikh Ahmadul Kabir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.